والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Mbokki jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi war a tàmbalee ci qawluhu taala: لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر wala غير أولي الضرر. Benn bu ci ne njàngin la ba fu ñu Yàlla baaxe ñu mën faa taxaw. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا. فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله غفورا رحيما. وكان الله عفوا غفورا. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا، إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم، فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا يألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. Sunu Boroom subhanahu wa taala dafa wax ne ñi nga xam ne dañuy jihaad ci yoonu Yàlla, di jihaad seeni alal di ko def ci yoonu Yàlla, ak di jihaad ak seeni bakkan, ñooñu duñu yam daraja ak ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla te Yàlla def ñu toog jihaati wuñ, te itam amuñu benn gàllankoor bu leen gàllankoor ci jihaad. Laa yastawi alqaa'iduuna min almu'miniina gayru uli darari. Bu ngeen seetloo da ngeen di gis ne teqe ak teqale wala ak rawante, aleykum salaam, koo xam ne dafa toog bañ a jihaat yi te amul benn ngànt, ak koo xam ne day jihaat ci yoon Yàlla di ko defee ci alalam, ndax xam nga jihaat fi sabilillah dana nekk ci maal, jihaad bil maal sax la suñu Borom subhanahu wa taala di jiital waxtu ne wa jaahidu bi amwaalikum wa anfusikum lay wax lu bari. Xam nga jihaad kat bi moom gëm Yàlla def gi mu ko def sax dafa jéggi dayo, ndax masalan 1 million boo xam ne fas yéene woo ci ubbi boutique wala nga ci ubbi ay projet, waaye da nga ci fas yéene jënd ay ngànnaay wala jënd ci ay fas wala ay giléem yoo xam ne bu ñu santaane jihaad da nga mën a maanaam jaar ci sa alal jooju nga xam ne ci nga jënde ngànnaay yooyu pour dem door a joxe sa bakkan fi sabilillah. Kon dafa mel ni ki jihaad fi sabilillah def na ko def ci bakkan, waaye def na ko def ci alal, te itam alal mën ngaa wax ne moo ci ëpp doole, ndax ci amul alal li ci gën a bari du leen. Xam ngeen ne ci xaswatu Tabuk am na ñu bari ñoo xam ne li leen tee dem mooy ñàkk financement, maanaam ñàkk luñ financé pour jihaad. Nga yëg ne kon day mel ne alal bu amul li ci gën a bari ci li suñu Borom subhanahu wa taala santaane rawat ne jihaad doo ko mën. Wala ala alladina ida ma atawka li taxmilahum qulta la ajidu ma axmilukum alayhi tawallaw wa ayunuhum tafiidu min addami xazanan alla yajidu ma yunfiqun. Kon gis nga ne foofu jëmmi am alal ci boppam bokk na ci li nga xam ne lu mën a dimbale doomu aadama la ci jihaad. Li ma jublu wax mooy buñ la waxoon ne la waa ji toog te amul benn ngant jihaatiwul, ak waa ji nga xam ne dafa jihaad fi sabilillah ci alalam ak bakkanam, ndax danañu yemoo? Su ma la laajoon lool rek da nga naan ma duñ yemoo. Kon day mel ne loolu xamoon nañ, waaye nag borom bi subhanahu wa taala fii boo gisee mu di ko xibaar mooy daa bëgg a sawarloo ñi nga xam ne ñooy mujaahiduun fi sabilillah. Waaye day mel ne lee moom fekkoon na ñu xam ko. Masalan bu fekkoon da ngaa wax ne xam ngeen ne moos kii xëy yenu ab peelam, maanaa yendoo liggéey ba ngoon, xam ngeen ne yëmut ak waa ji toog këram. Loolu xamoon même boo ko waxutoon nit ñi danañ fekk ñu xam ko, waaye sawarloo gi la, maanaam sawarloo mujaahidoon yi ngir ñu xemmeem la fa Yàlla, waaye itam yëgal ñi nga xam ne ñoo toog ci kër gi ci ne leen ñu ñàkk jom ngeen. Su ko defee loolu mooy tabkiir. Solan boo ne xam ngeen ne moos waa ji gàddu peelam xëy ba ngoon di gas, dégg nga lañ koy fay, xam nga ne waa ji toog ci kër gi, te fekk bi ngay wax waa ji toog ci kër gi, waa ji toog ci kër gi ngi jàkkaarloo yow, xam nga ne waa ji toog ci kër gi du ko am de. Su boobaa kooku yaa ngay soññ kële, yaa ngay tabkiir waa ji itam. Wa illaa xamoon nañ, jërutoon sax nga di ko wax ndax fekkoon nañu xam loolu ñun. Waaye borom bi subhanahu wa taala kon niñ waxee dafa bëgg a sawarloo ñi nga xam ne mooy mujaahiduun yi, bëgg itam tabkiir ñi nga xam ne ñooy qaa'iduun yi, ngir ñu mën a seexlu lu ñuy def ba boo ëllëgee ñu dem liggéey. Laa yastawi kon mooy du yemoo. Faa'il ji mooy alqaa'iduuna, mooy ñi nga xam ne dañoo toog te bokk minal mu'miniin, bokk ci ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Gayru uli darari, te itam duñu ñoo xam ne duñu woroomi lor. Gayru uli darari mooy duñu woroomi lor, ñooñu duñu yemoo. Wal mujaahiduuna, ak ña nga xam ne dañuy jihaad fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim.
Baatub xayru uli darari ci gàtt ci maanaa yoo xam ne xëy na ñi xam naxwoo koy gën a xam dëgg-dëgg, ay qiraat ñëw na ci. Ahlul Kuufa ak ku mel ne Abu Amr dañuy jàng xayru uli darari, maanaam bi rafi. Su ko defee mu nekkee day nekk wasfu, day nekk sifa ci qaaidun yi, maanaa nga daal ci dégg ne kon laa yastawi alqaaiduna, qaaiduna yan qaaidun yi nga xam ne xayru uli darari, maanaam qaaidun yi nga xam ne duñu ay woroomi lor, nga xam dañoo toog waaye dara jotu leen, ñooñu laa wax ne mënuñoo yem ak ñi nga xam dañuy jihaad fi sabilillahi bi amwaalihim wa anfusihim. Kon da ngay defee ne am na ñu ko jànge xayru mu nekk naat ci alqaaidun boobu. Su ko defee maanaam bi lim lay jox mooy ñi nga xam ne dañoo toog te amuñu, ñi nga xam dañoo toog te nekk ñoo xam ne duñu woroomi lor, ñooñu duñu yemoo ak ñi nga xam ne dañuy jihaad fi sabilillahi bi amwaalihim wa anfusihim. Su ko defee xam ngeen ne Naafi li ñuy jàng fii defe naa mooy xayra, laa yastawi alqaaidun min almuminina xayra uli darari. Su ko defee xayra jooju day daal di nekk mansuub ala al istisna, moo dañ koo nasab ci li nga xam ne mooy ak settee, parce que ba ne woon jaa al qawmu illa zaydan, kon da ngaa génn Zayd, da nga ne nit ñëpp ñëw nañ ba mu des Zayd, wala nga ne xayra zaydin masalan, ñëpp ñëw nañ ba mu des Zayd. Kon foofu day mel ne ki wax laa yastawi alqaaiduna min almuminina xayra uli darari beneen maanaa la lay jox, mooy laa yastawi du yemoo alqaaidun ñi nga xam ne dañoo toog jihaati wuñ min almuminin, dégg nga, xayra uli darari, ah xanaa lu dul ña nga xam ne dañoo ami lor, xanaa ñu dul ña nga xam ne dañoo ami lor, ñooña day ñi toog ci biir dëkk bi jihaati wuñ, ñu judul ñu ami lor, ñu judul ñu ami lor duñ mën a yemoo ñi jihaad fi sabilillah. Nga dégg ci ne kon ña nga xam ne dañoo toog jihaati wuñ waaye dañoo am ay lor, ñooñu danañ tolloo ak ña nga xam ne ñoo jihaati fi sabilillah, ndegam ñoom seen xol mooy bu fekkoon ne du lor jooju danañu dem. Moo tax ñu wax ne sababu nuzul aaya bi maanaam danañ ko tuddaat ci kanam. Wax nañu ne jëmmi Abdullah Ibnu Umm Maktum bokk na ci ñi nga xam ne ñoo sabab jëmmi aaya bi, ndax moom dafa nekkoon koo xam ne fii dafa silmaxa. Buxaari ak Ahmad, Abu Daawud, Tirmidi ak Nasaa'i jëlee nañ ci Zayd Ibnu Saabit mu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Zayd Ibnu Saabit moo wax ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ma doon dicté aaya bi laa yastawi alqaa'iduuna min almuminin, booba xayru uli darar nekk ci woon, laa yastawi alqaa'iduuna min almuminin wal mujaahiduuna fi sabilillah. Nee na fa jaa Ibnu Ummi Maktum wa huwa yumliha alay fa qaala ya rasul allah law astatiu aljihaada la jahadtu wa kaana ama fa anzala allahu ala rasulihi wa faxiduhu ala faxidi gayru uli darar. Mu ne Abdullah Ibnu Maktum ñëw ne fekk booba yonente baa ngi may dicté aaya bi, mu daan ne man day ba ma mënoon a jihaad danaa jihaad, te fekk booba silmaxa la woon. Suñu borom subhanahu wa taala wàcce ci yonente bi, te fekk booba poojub yonente bi alayhi salaam mi ngi sama pooj, muy gayru uli darar yooyu. Nga dégg ci ne kon ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi jihaati wuñ waaye dañoo am ngànt, ñooña ak ña jihaati ñooy tolloo daraja. Su fekkee ne ñi am ngànt, ngànt li moo leen tee dem, mais bu dul koon a ngànt li danañu dem, bu dul koon a ngànt li danañu dem. Loolu lu am solo la. Waaye képp koo xam ne si da ngaa bokk ci ñi amee lor ba pare am nga lor de, masalan da ngay soox, masalan kuy soox la wala muy koy silmaxa, waaye moom daa xalaatu sax raadiyan bi qu'udi, maanaam toog gi mu toog ci dëkk bi da ko maanaam daa neex ci moom lool, maanaam toog gi mu toog ci dëkk bi daa neex ci moom lool, jéemut a yéene sax jihaad fi sabilillah, même bu fekkoon ne du ngàntam loolu jéemut a dem, même bu fekkoon ne du ngàntam loolu jéemut a dem, xalaatalut boppam itam ci mbirum jihaad, kooku itam moo ko toog te amul ngànt ñoo bokk benn at, kooku moo ko toog te amul benn ngànt ñooyam. Loolu lu mat a teqale la. Maanaam waa ji nga xam ne si dafa silmaxa, wala waa ji nga xam ne dafa masalan am ay tànkam mënta dox, waaye ma nga doon dogu di xëcc ci jihaad, bu dul koon a ngàntam loolu ma nga doon xalaatal bakkanam ci nu may def ba jihaad, kooku moo ko génne dem jihaad yi ñoo bokk benn atte, ndax aniyatul jaazimatu ida qturina biha maqduruha min alqawli aw alfi'li yunazzalu saaxibuha manzilatal faa'il. Yéene ju dëggu su fekkee ne dafa lënkaloo la waaja man, moo xam wax la moo xam jëf la, su boobaa dañuy wàcce borom wàcce waaye koo xam ne ti kuy jëf la. Loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ne laa yastawi alqaa'iduuna min almuminina gayru uli darari Wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Teewul itam am na qiraa bu ci ñëw, xëy na danga ma laaj ne ma xayru uli darari jooju, Axfash dafa wax ne, maanaam dama ne la ahlul Kuufa ak ku mel ne Abu Amr ñoom dañoo wax ne xayru uli darari naat la ci alqaaidun, waaye ñu ne la xayru de moom nakira la, nakira lu muy nekkee naat ci loo xam ne fi maarifa la, te alqaaiduna maarifa la. Ñu ne alqaaiduna jubluwuñ ci qawmun bi ayaanihim, jubluwuñ ci ay jëmm yoo xam ne fii maanaam da ngay mën a wax ne kii la, kii la, kii la, kii la, maanaam alqaidun ñu mën a doon rek ñu toog rek. Su ko defee wa bittaali boo ci itibaar boobu day mel ne nakira la, ci itibaar boobu day mel ne nakira la. Su ko defee muy ci wàllu maanaa day mel ne nakira la, ndax jubluwuñ ci qawmun bi ayaanihim. Su boobaa kon jëmmi xayru uli darari dana mën a nekk nakira, waaleykum salaam, dana nekk nakira ba pare mën a nekk naat ci loo xam ne si maanaa maarifa la, ndax maarifa ma dafa yor maanaam nakira. Teewut am na ñoo xam ne dañoo wax ne am ñuy jàng xayra ba noppi jàppe ko mu nekk xaal min alqaaidin, maanaam laa yastawi, maanaam alqaaiduna xayra uli darar, mbir moom duñu woroomi lor. Nga dégg ci ne kon alqaaiduna al asixa lañ bëgg wax, ñi nga xam dañoo toog te wér jamono bi nga xamee ne ñi ngi nekk ci seen wér googu duñ mën a yem ak ñi nga xam dañuy jihaad fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Foofu itam bu la neexee nga ne xaal boroom waxtu ne maanaa boroom daa war a nekk maarifa, te léegi yaa waxoon ne maanaam mi nakira la, ma ne la waaye li ma itteel foofu mooy lafzu bi lafzu maarifa la, donte maanaam mi maanaam mën naa jëfloo ñaar yëpp, maanaam donte lafzu bi maanaam boo xoolee alqaiduna am na alif ak laam maarifa la, te loolu moo nu itteel foofu. Maanaam itam kadalika mën naa nekk maanaam nakira, su ko defee xayru jooju mën a nekk naat ci moom. Loolu xëy na leneen la. Wa ala kulli xaalin liñ bëgg a wax mooy boroom xam-xam yi dañoo wuute foofu, dañoo wax ne boo xoolee alquran lim lay jox nii day mel ne ki am ngant dañ koy jox même yoolu ki nga xam ne dafay jihaad fi sabilillah. Waa ji am ngant nga xam ne moo ko tey dem daal seen maxa wala xëy na maanaam ay tànkam mënta dem, kooku dañ koy jox même yoolu ki nga xam ne day jihaad. Am na ñu wax loolu, am ñu ne dañ koy jox ab yoolam, waaye nag maanaa ka ñuy fulal mooy mujahid ba alladi bashara al jihaada bi maalihi wa bi nafsihi, kooku la ñuy fulal, waaye ki nga xam ne si dafa toog kenn du ko fulal donte am na ngant. Waaye wax ju njëkk ji Qurtubi dafa wax ne moo gën a wér, ndax xadis bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne inna bil madinati la rijalan ma qata'tum waadiyan wala sirtum masiran illa kaanu maakum ulaika qawmun xabadahum al udr. Xam ngeen ne xaswatu Tabuk yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne bañ demee ba ci yoon wa dane Madina day bàyyi nañ fa ay góor yoo xam ne dëggu leen aw xur wala ngeen dox genn dox lu dul ne ñi ngi ànd ak yéen, ñooñu ay nit lañ yoo xam ne ngant moo leen tee. Ci beneen riwaaya mu ne illa kaanu maakum fi niyaatihim, lu dul ne ñi ngi ànd ak yéen ci seen yéene. Ci beneen riwaaya mu ne illa ashrakukum al ajr, lu dul ne ñoo yéen ñoo bokk yoon. Kon loolu day wane ne waa ji toog ci biir dëkk bi jihaati wut waaye daa am ngant ak ka jihaati fi sabilillah ñoo tolloo benn yoon. Ak xadis ba nga xam ne yonente bi alayhi salatu wasalaam daf ci wax ne sun borom nee na ida marida al abdu, dane ida marida al abdu qaala allahu taala uktubu li abdi ma kaana yamalu fi sihati ila an yabraa aw aqbidahu ilay. Saa bu sama jaam bi wéradee, sun borom day wax ne na ngeen bindal sama jaam bi lu toll ne la ngeen ko doon bindal ba mu wéree, ba ko dara jotul, ba keroog muy wér ci wéradi gi wala muy faatu, wala man suñu borom ma jël ko. Kon loolu defe naa aaya boobu leer na nañ ñi ci li nga xam ne moo ci jot a nekk ci ay wax ak wax ju nekk itam, maanaa na nga xamee ne noonu lañ koy tawjihee ba nga xam ne si dana mën a dëppoo ak jëmmi qiraa boobee wala njàngin woowu. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, comme ni nga xam ne xalsat nañoo ñëw ci kanam tuuti, xam nga suñu borom subhanahu wa taala fii dafa leeral rek ne li wóor kon mooy nga ne alqaa'iduun ñi toog te bokk minal muminin, ñooñu du ñu yemoo. Bu fekkee ne ñooñu xayru li dara amuñu ay lor, bu fekkee ne ñooñu amuñu ay lor duñ yemoo ak ñi nga xam dañ jihaad fi sabilillah. Nga dégg ci ne buñ amoon ay lor kon ñoom mujaahidu fi sabilillah ñooy tolloo benn daraja. Borom bi ne faddala allahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqaaidina daraja. Maanaam Yàlla ci boppam gënal na ñan la gënal? Ñi nga xam ne dañuy jihaad ci seeni alal, di jihaad ak seeni bakkan, mu gënal leen ci kaw ala faddalahu ala wa faddalnahum ala kathirin mimman xalaqna tafdilan, mu gënal leen ñoom mujaahidoon yooyu bi amwaalihim wa anfusihim ci kaw ñi nga xam ne dañoo toog. Kon suñu borom subhanahu wa taala Dafa jël ñi nga xam ne ñooy jihaad ci yoonu Yàlla ci seeni alal ak seeni bakkan, mu gënal leen ci kaw alal qaaidin. Waaye alal qaaidun, ñan qaaidun la? Mooy gayra uli dara, mooy qaaidun yooyu nga xam ne si amuñu ngànt laa bëgg a wax. Su ko defee kon day mel ne borom bi subhanahu wa taala dañuy def lu ñu tuddee maanaam xamlu al mutlaq ala al muqayyad, ndax fii dafa wax rek ne mujaahiduun yi Yàlla gënal na leen ci kaw qaaidin. Qaaidun yooyu mutlaq la, waaye ñu yeen ko ci muqayyad ba la jàlloon mooy gayru uli dara. Yàlla mi ngi jël mujaahiduun yi bi amwaalihim wa anfusihim gënal leen ci kaw alal qaaidina yi nga xam ne gayru uli darari darajatan, gënal leen ci li nga xam ne mooy ay daraja. Su ko defee borom bi subhanahu wa taala tekki ne ànd ak loolu lépp téewut wa kullun wala wa kullan waada allahu alxusna, wa kullan waada allahu alxusna. Maanaam wa kullan jooju mafulun bihi la ñu jiital, maanaam waada allahu kullan la, waada allahu maanaam Yàlla dal na kullan, kenn ku ne ci ñooñu dal na la alxusna. Kon dañoo jiital kullan jooju ngir ifaada li nga xam ne mooy alqasru, maanaam mujaahidiin yi ak qaa'idiin yi, qaa'idiin yi nga xam ne xayru uli darar ak mujaahiduun bi amwaalihim wa kullan wa'ada allahu alxusna. Kenn ku ci ne suñu borom subhanahu wa taala dal na la li nga xam ne mooy alxusna, te mooy almasuuba, mooy ab yool, te mooy aljanna. Wa kullan wa'ada allahu alxusna. Borom bi subhanahu wa taala loolu dëppoo naag lam wax ne yaa ayyuha alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ndax duma leen tegtal am commerce moo xam ne da leen di musal ci mbugal moo xam ne mu métti la. Mel na dañ ne ko lu mu doon, mu ne tuminuuna billahi wa rasulihi, xanaa ngeen gëm Yàlla gëm yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, ànd ak ngeen jihaad ci yoonu Yàlla ci seeni alal ak seen bakkan, daan ne dalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Loolu de moo gën ci yéen bu ngeen xamoon, loolu moo gën ci yéen bu ngeen xamoon. Teg ci ne yaxfir lakum dunubakum, borom bi da leen di baal seeni bakkaar, wa yudxilkum jannatin tajri min taxtiha al anhaar, suñu borom tàbbal leen ci ay ajana yoo xam ne ay dex mooy dox ca ron, mooy daw ca ron ajana yooyee, ak ay dëkkuwaay yu teey, wa masakina tayiba, teg ci wa masakina tayiba fii jannati adn, ci ajana yu sax, dalika al fawzul azim. Kon loolu moo dëppoog waada allahu al xusna, xusna ji mooy ajana foofu, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala leeralewaat ci beneen borom. Su ko defee kon da ngay settantal ne suñu borom subhanahu wa taala di intixaale, di tuxoo, bàyyi ko ci xaala di demaat ci beneen xaala, bàyyi ko ci xaala di demaat ci beneen xaala. Maanaam faddala allahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqaidina daraja wa kullan waada allahu alxusna, tegaat ci wa faddala allahu almujahidina ala alqaidina ajran azima. Maanaam sunu boroom gënal na mujahidin yi, loolu da koo mel na ko baamuwaat, ñi jihaad nga dégg ci ne ñi jihaad ñan mooy ñi jàlloon léegi, mooy bi amwaalihim wa anfusihim ala alqaidina. Ci qaidin yéen mooy lañ waxoon fe ci ginnaaw rek, mooy ñi nga xam ne xayru uli darar, mu gënal leen ci ajran aziman, yool bu mag boo xam ne daa mel ne da nga koo laaj mooy la, mu ne darajaatin minhu, maa ay daraja la yoo xam ne minhu ci moom borom bi subhanahu wa taala la bàyyi ko, wa magfira ak li nga xam ne mooy ak njëggal, wa rahma ak li nga xam ne mooy yërmande, wa kaana allahu gafuran rahima. Xam ngeen ne wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum la magfiratu min Allahi wa rahma xayrun mimma yajmaun. Loolu moo dëppoo ak li nga xam ne si moom la wax fii, muy darajaati min wa magfira wa rahma wa kaana allahu gafuran rahima. Su ko defee mën naa am ku laaj ne ma waaw, borom bi subhanahu wa taala daa njëkkoon wax ne wa faddala allahu almujahidina bi amwalihim wa antum ala alqaidin darajatan, daal waxaat darajaat. Loolu lan moo tax mu ne darajatan ba yàgg mu ne waat darajaat? Am ñu ne loolu boo gisee borom bi subhanahu wa taala baamu ko jëmmi ak tafdil bi daraja, mooy borom bi gënal na mujaahidoon yi ci daraja ba yàgg mu ne darajaat, loolu mubaalaxa dong la, maanaam loolu ay loolu mubaalaxa la, mubaalaxa la ak taakid. Am ñu ne déedéet, dañoo bëgg a wax ne faddala allahu almujahidina ala alqaaidina min uli darar bi daraja waxida, Wa faddala allahu almujahidina ala alqaaidina min gayri uli darar bi darajaat. Maanaam Yàlla gënal na ñi nga xam ne dañuy jihaad ci kaw ñi nga xam dañoo toog te bokk ci ñi nga xam ne dañoo ami lor. Maanaam ñi nga xam ne dañoo toog te ami lor, suñ borom da gënal a diggante ñooñu ak diggante ñuy jihaad ci daraja tan. Amma ñi nga xam dañoo toog te amuñu benn ngant, ñooñu borom bi dafa jël ñey jihaad gënal ko ci seen kaw bi darajaat. Loolu ba tey maanaa Ibnu Jurayj wax na ko ak As-Sudi wa gayrihima. Teewul ñu wax ne baatu daraja tekkiwu lu dul suñu borom dafay yëkkati seenu tudd, yëkkati seen daraja. Xam ngeen ne bu ngeen demee ci kutubu tafsir, kutub yi nga xam ne dañuy jàngale siira, xam nga ahlu badrin ñëpp xam nañ ne fi mu toll nii dañ naan asmaau ahli badrin, ñii ñoo nekkoon tur yi ña demoon Badar, mu nekk 303, nga xam seen tur yëpp nga fa. Xanaa kon bu fekkoon ne dee ko ko def rek suñu tur jeex fay, maanaam mu kenn du ko asmaa badrin, noppi nañ leen a wax. Waaye ba léegi fi mu toll nii dañ naan la diw sangam, ah kooku ab badri la de. Ba waxuñu sax léegi jëmi tur wa, waaye maanaam dañu far jël melokaan wa naan ab badri la, ñan la kooku teewoon na Badar. Loolu day wane ne suñu borom subhanahu wa taala dafa yëkkati seenu tudd, yëkkati itam li nga xam ne mooy seenu tur. Su ko defee laa yastawi alqaa'iduuna, aaya boobu li ci nekk ci ay wax xëy na bari na, waaye nag teewut maanaa xam gi dañuy gën a dimbale ngir nu mën a dégg aaya bi. Mu def leneen lu am solo loo xam ne te borom Taysiir daf ko wax, mu ne wa kullan wa'ada allahu alxusna jooju borom bi subhanahu wa taala wax, lu mel noonu yàgg na ko wax. Xam ngeen ne saxaaba yi ñi ci njëkk dugg ci lislaam min qablil fatxi, nga xam ne boobu fatx Makka amagul, maanaam jamono boobee ña ca doon jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla, ñooña mënuñoo tolloo ak ñi nga xam dañoo jël seen alal def ko ci yoonu Yàlla te boobu fekk min baadu la, maanaam boobu fatx Makka jàll na ba pare. Loolu borom wax suratul Hadiid ne laa yastawi minkum man anfaqa min qablil fathi wa qaatala, dégg nga mu tekki lan mimma ulaika a'zamu daraja min alladina anfaqu min ba'd wa qaatalu, waaye nag teew doo kullan wa'ada Allahu al-husna, tolloo wuñ ay daraja. Maanaam ña nga xam ne dañoo jëloon seen alal di ko dépensé min qablil fath, foofu fathu Makka ñëwagut, waxuma la ndegam biir saxaaba yi ñoo gënante ci seen biir ngir lan, ngir jiitoonte guñ jiitoonte ci lislaam, waxuma la ñi nga xam ne si ñoo ñëw ginnaaw saxaaba yi. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qaatal ulaika a'zamu daraja. Gis nga borom bi ne ñoo gën a màgg daraja min alladina anfaqu min ba'd, ñi nga xam ne doon nañ def seen alal ci yoon Yàlla waaye ginnaaw bu fathu Makka jàllee la. Ànd ak loolu nag teewul suñu borom subhanahu wa taala kenn ku ne dal na la li nga xam ne moo di ab yoon. Loolu wa kullan wa'ada allahu al-husna jooju dafa tolloo ak li borom bi di wax naan ci misaal diggante Suleymaan ak Daawuda, ba nga xamee ne am na masala moo xam ne junjoon nañ ko ci yenn ci ay ayat, atte kii atte na ca, maanaam baay bi atte na ci lu bu wuteeg la ca doom ji atte, Suleymaan atte ci loo xam ne si moo dëppoog la suñu borom subhanahu wa taala bëgg ci atte ba. Suñu borom dane fa fahamnaha Suleymaan, fa fahamnaha Suleymaan, maanaam atte ba kañ ko déggloo mooy Suleymaan, waaye nag teewut wa kullan aataynaa hukman wa ilman, maanaam kee ñàkk gi mu ñàkk dégg atte bi tegtale wul ne dafa xamul, dafa amul dara. Loolu am solo la, mooy boo dee gën a laate, maanaam même bu kii gënee itam teewul na nga wax ne kii itam am na, maanaam li mu am na nga ko wax, waaye gënal goo xam ne mutlaq la, loolu maanaam Alxuraan du aw doxinam. Loolu moo tax ci misaal su fekkoon ne da nga ne an nasaara xayrun min al majuus, maanaam nasaara yi ñoo gën majuus yi, naam ñoo leen gën, waaye nag tekki ne wa kullun minhuma kaafir, waaye nag ñoom ñëpp yéefar lañ de, ndax majuus ñoom li ñuy jaamu mooy sawara, ñee lu bon bon ña nga jéem a raasaatu ay diine. Loolu même boo dee ŋàññi foofu itam, boo dee ŋàññi itam bàyyi ko xel, diw sàngam mii day maanaa masalan ñaar ñoo xam ne fii xëy na dañoo dëng, ñaar ñëpp dañoo dëng, boo dee gënal itam na nga bàyyi wàlla xel lii ma wax léegi. Xam nga ne nga an nasaara dëgg la xayrun mina li majuus, waaye nag leeral ne wa kullun minhuma kaafir, ñoom ñaar ñëpp ay yéefar lañ. Boo dee ŋàññi ay doomu aadama wala itam boo dee gënal diggante ay tawaif, maanaam ay kuréel, wala ngay gënal a diggante ay jëf, maanaam bul suul la kee am, maanaam na nga ko tudd, la kee am na nga ko tudd. Mën ngaa ne diw sàngam ne moo gën diw sàngam, waaye nag tegtalewu ne diw may daa yor lu baax, bu fekkee ne am na lu baax nga tudd ko. Borom bi subhaanahu wa taala ci benn xadis rek lay junj boo xam ne day wane jëmmi àjjana ci boppam, maanaam jëmmi jihaad fi sabilillah li ci nekk ci ab yool.
Yonente bi alayhi salatu wasalaam dafa wax ci xadis boo xam ne si saxiix la, Albuxaari indi na ko, mu ne inna fil jannati mi'ata daraja fa li aaddaha allahu lil mujahidin fi sabilillah ma bayna darajatayni kama bayna samai wal ard. Àjjana 100 daraja nga fa yoo xam ne suñu borom da koo waajal ñi jihaad ci yoonam, ñi nga xam dañoo tuur seen deret fi sabilillah. Daan ne diggante ñaari daraja yooyu ne, diggante daraja yu ne 100 daraja yooyu, diggante daraja yu ne ak morom ja daa toll ne diggante asamaan ak suuf, diggante asamaan ak suuf. Tekki ne bu ngeen dee ñaan Yàlla da ngeen ko ñaan firdawsi, ndax kat moo gën a kawe ci àjjana yi, te ca kawam ca la arsu Rahman nekk, ca kawam ca la arsullahi taala nekk. Mais xadis boo xam ne si Buxaari génn na ko, wa ida saaltumullaha fasaluhu alfirdawsa fa innahu awsatu aljanna wa ala aljanna wa fawqahu arshu Rahman wa minhu tafjuru an, même dexi àjjana yi sax foofu lay balle. Kon loolu saxaaba yi dégguñ déggoon jëmmi li nekk ci jihaad fi sabilillah ci ab yoon moo taxoon ñu joxe seen bakkan mu nekk lu yomboon ci ñoom, ndax ki leen ko dël xam nañ ne inna Allaha la yuxlifu allahu almi'ad wa'ada Allahi xaqa ta wa kullan wa'ada allahu alxusna la borom bi subhanahu wa taala wax. Inna alladina tawaffahum almalaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fi l ard qalu alam takun ardu llahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'wahum jahannamu wa sa'at masira. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ne ñi nga xam ne inna alladina, ñi nga xam ne tawaffahumul malaika, malaika yi dañ leen a faat. Foofu mën naa am mu nekk fi'lu maadi, nekk xam nga tawaffa mën naa nekk fi'lu maadi. Su nekkee fi'lu maadi, al malaikatu ji mooy faa'il ji, hum ji mooy maf'ulun bihi mi nga xam dañ ko jiital. Kon nga laaj ma ne lan moo tax malaika, parce que al malaika dëgg la dees na leen jigéenal, mais jigéenal gi nekkul xaqiqi. Maanaam ci la sax am ñu doon sukkandiku wa jaalul malaikata alladina hum inda arrahmani inaasa, ngir jàpp ne malaika comme que baat dañ ko jigéenal rek ay jigéen la. Maanaam tanis al xaqiqi mooy tanis boo xam ne zaatu farjin la, loolu la ñuy tuddee tanisu al xaqiqi. Kon buñ ne tawaffaahum dafa nekk fiilu maadin, boo laajee ne lan moo tax defuñ ci taawu tanis, dama lay wax ne dañ koo rotal ngir loolu ma la wax. Jamtal na itam nekk fiilu mudaari, mën naa am wa ma bi taa ay nibtudi qad yuqtasar fihi ala taaka tabayyana al ibar, loolu borom alfiya wax. Loo xam ne si dañ koo tàmbalee ñaari taa, léeg-léeg ñu rotal genn taaga. Mën naa nekk inna alladina tatawaffahumul malaika, mën naa nekk loolu moo nekkoon wax te am na defe naa ci Alxuraan foo xam ne noonu la demee tatawaffahum wala li ci gën a bari ci Alxuraan mooy tawaffahum. Kon ñi nga xam ne tatawaffahum malaika, bu dee tatawaffahum malaika maanaam loolu ak seegul la, ñi nga xam ne malaika yi danañ leen faat te fekk jamono bi ñu leen di faat zalimi anfusihim, fekk na booba ña nga tooñ seen bopp, fekk na booba ña nga tooñ seen bopp. Lan moo tax ñu ne dañoo tooñ seen bopp danañ ci àgg. Waaye nga dégg ci ne inna alladina tawaffahum malaika, lan la jublu ci malaayika yi? Mooy malaikatul mawt, mooy malaayika yi nga xam ne ñoo yor wàllu faatu. Malaayika bi nga xam ne bu nit ki waree faatu moo koy rey, malaayika moom lañ jublu de, waaye jubluñ malaayika yëpp. Li koy firndeel mooy qul yatawaffakum malakul mawt alladi wukkila bikum suma ila rabbikum turjaun. Kon ñi nga xam ne malaayika yi dañ leen faat zalimi anfusihim, moon xaal la, xaal maanaam fii xaali zulmihim anfusahum, te fekk booba ñi ngi tooñ seen bopp, fekk booba ña nga tooñ seen bopp. Malaayika yi di leen wax waxiinu reetaan, maanaam di leen laaj laaju bi yeddeel naan waaw, xaalu ñu ne leen fii ma kuntum, maanaam ci lan ngeen nekkoon, fii ma kuntum maanaam ci lan ngeen nekkoon ci mbirum seen diine, wala fii ma kuntum mooy ndax yéen ci saxaaba yonente bi ngeen bokkoon wala da ngeen nekkoon ay mushrikoon, da ngeen bokkaale woon Yàlla. Loolu su'aal tawbiix la, maanaam laaju bi yeddeel la, wala sax bëgg leen a yedd ne leen nekku leen woon ci dara. Fii ma kuntum, fii ma kuntum, masala nit ñoo xam ne si dañoo wax ne 9 heures ba 10 heures ci la imtixaan yi commencé, 9 heures lay commencé, 10 heures lay jeex. Ñoom kuñ taxawloo ci bunt bi gaaña nekk ci biir 9 heures pile ñu bi mu jotee ñoom agsi nañ ba dugg ba ñu def seen imtixaan ba génn ba pare, am ñoo xam ne si ña nga nekk fële ñoom maanaa ñu woggante ay dara ba agsi ki tax ci bunt bi, ah fii ma kuntum, xam kooku bëgg leen laaj fu ngeen nekkoon dong, waaye da leen di reetaan. Fii ma kuntum da leen di reetaan, maanaam affaire yi jeex na bu yàgg, nit ñi dem nañ ñibbi, xool leen biir classe bi kenn desu fi. Fii ma kuntum, qaalu ñu ne ah kunna mustadafina fil ard, nun kat dan ñoo néewaloon doole ci suuf. Kunna mustadafina fil ard, fil ard jooju mi ngi ci jublu.
Maanaam Makka dañ ñoo néewaloon doole Makka, ndax sababu nuzul bi mooy ñi nga xam ne dañoo tuub dugg ci lislaam biir ca Makka, dañoo tuub dugg ci lislaam ca Makka te gàddaay. Ku tuub nekk biir Makka dangaa war a gàddaay yi rawale sa diine. Boo fa defee rawale woo sa diine ba dee fa, sawara nga jëm. Ndax malaayika yi nee na waaw fii ma kuntum, ñu ne ah nun kat danoo dugg ci lislaam, nu bundu xataal nu, maanaam not ñu biir Makka. Qaalu kunna mustad'afina fil ard. Lu leen malaayika yi tontu? Qaalu alam takun ardullahi waasi'a fa tuhaajiru fiha. Ndax suufu Yàlla si nekkutoon waasi'a, suufu Yàlla si nekkutoon waasi'a di lu yaatu, fa tuhaajiru fa sababiya, ba ngeen mën a gàddaay fiha. Amu leen wenn laykat. Masalan ñee ñu leen waaye yéen lu leen teewoon a ñëw ci 9 heures 10 heures, ñu ne ah ñun kat dañ doon nelaw. Ñu ne waaw mu leen woon wakiil ñu leen yee. Ma ba léegi doo amagoon lay, wala danoo amutoon ay montre, xanaa waxuñu leen woon heure bi dem ba ngeen wuti montre. Alam takun ardullahi waasi'a fa tuhaajiru fiha, ndax suufu si Yàlla si dafa nekkutoon lu yaatu ba ngeen mën a gàddaay fiha. Am ñu ne almuraadu bi hadihi al ard mooy alam takun ardullahi waasi'a jooju, am nañu ñu jublu Madina, ndax xam ngeen ne ñi doon gàddaay Màkka ñi ngi doon dem Madina. Waaye ala kulli xaalin Qurtubi dafa wax ne wal awla al umum, li gën a yàlla mooy ñu bàyyi aaya bi ardullahi ji mu yaatu. Ndax lu tax? I'tibaaran bi umumi lafz la bi xusuus sabab. Bul xool xusuus sabab bi, li ko taxoon jóg mooy ñu bàyyi koo Makka, ñu waroon a bàyyi koo Makka dem Madina, dëgg la, loolu mooy sabab bi. Waaye nag bàyyil aaya bi mu nekk am. Loolu qaacida la bu ñu lay jàngal, al ibratu bi umumi lafz la bi xusuusi as sabab. Kon bépp pàkk ci pàkki suuf yi boo xam ne nit ki mën na caa gàddaay dem fa, xam nga li ëpp solo mooy yow sa jëmm sa diine ji rawale ko rek. Ñu bari bari dañuy defe ne maanaam jëmmi suuf sàngam dalaa tax, suuf sàngam bu mu la tax a jóg, ndax suufu si yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy Màkka moo gënaloon yonente bi ci kaw suuf, moo gënaloon yonente bi ci kaw suuf. Waaye ànd ak loolu lépp ba nga xam ne dañ ko bunduxataal dafa bàyyi suuf sax, yëg na ne fa muy demaat suuf si Yàlla la. Su borom mi nga wax ci alquran inna ardi wasia, waaye li wóor mooy fa iyaaya faabudun, fa iyaaya faabudun. Sama suuf si, sama inna ardi, ñi nga xam ne masalan ñooy mutakabbiruuna fil ardi, ñooy jéem a moom suuf si, boo moytul nu génn la suuf si de. Wa qaala alladina kafaru li rusulihim lanuxrijannakum min ardina, min ardina, min ardina. Suñu borom naan inna ardi, ñoom ñu naan min ardina. Yow suuf si yaa ngi ñëw, kañ nga juddu? Ah, juddu fekk suuf si di faatu, ñu war laa robaat ci suuf si, nga naan ngeen arduna. Loolu maanaa bokkut ak li nga xam ne mooy li wér. Maanaam mafhum bi jullit bi war a am mooy diine mooy capitalam, fu mu mën a dunde lislaamam na fa def ba keroog muy faatu. Bu defee ci barab war faa dund lislaamam, ñu ko fay nag mënu ko faa dund ba bis ñëw boo xam ne daa faatu itam, li dal ñii moo koy dal. Borom bi subhanahu wa taala fa ulaayika ñooñeekat mawaahum seen tàppukaay mooy jahannam. Wa saa'at bon na lool jahannama masiran ci mujj. Koo xam ne maanaam jahannam moo doon sa mujj de, mujj gu bon nga. Kon loolu lu leer la loo xam ne war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax. Fa ulaayika faa ji ci nekk fuñ ko jëlee, ñu ne duxulul faa ndax maanaam maana chart, maanaam ismu inna bi dafa yor maanaam chart, ismu inna bi dafa yor maanaa am maanaam chart, mooy inna alladina jooju, inna alladina tawaffahum malaika, maanaam ismu inna bi gannaaw muy ladina dafa yor maanaam chart, loolu moo tax ci fa ulaayika ñu def ci faa. Maanaam borom bi subhanahu wa taala wëlbatiku setteewaat, wëlbatiku setteewaat. Mu ne xam ngeen ne aaya bi ma doon wax léegi, yaa ibaadiya alladina amanu inna ardi wasia, mooy commencement ba fa iya inna ardi wasia fa iyaaya faabudun. Mbokk male ma ngay wax ne xaw mbokk lam de sox nee na wa fil ardi man an lil karimi an il ada wa fiha liman xaafa al qila mutaazzalu. Na waykatu jaahiliya boobu dégg nga muy Shanfara nee na wa fil ardi man an lil karim an il ada wa fiha liman xaafa al qila mutaazzalu. Maanaam daa bëgg wane ne suuf si yaatu na. Ci wax ne wali duunakum ahluuna siidun amallasun wa arqatu suhlulun wa arfaau jayalu. Maanaam man bu ngeen kiiwul rek, bu ngeen ma dem seet ñeneen.
Wali duunakum ahluuna. Loolu foofu moom ab jaahili sax la, waaye xam na ne suuf su yaata, suuf su yaatu la, foo mënta dundee nga dem dund feneen. Maanaam dana metti nag. Ci misaal rek mu gàtt, ci misaal masalan ku mel ne masalan Cheikhul Khadim, xam nga maanaam biñ koy génne fi mu dëkk moom mënoon naa far bàyyi benn yoon, ah bu ngeen bëggee génn nag fi ma dëkk moom ma far bàyyi affaire yi, li ngeen soxla ma nangu ko far benn yoon, génn suuf moom nu ma ko def parce que su sax waaye déedéet. Axrajtumuni la axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahid. Kon nangu na ñu génne ko, nangu na. Pourquoi? Parce que diine moo am solo, maanaam diine ji moo am solo. Parce que même buñ la fi bàyyi woon itam dañ lay bu ndoxataal ba doo dund sa diine. Ci lu nu gën a jege rek, lu nu gën a jege mooy sa diine war na laa jaral ñu naf yu la yóbbu la ci yeneen i dëkk tumurankeel la fa, waaye diine na ko jar rek. Loolu maanaam jullit yu bëree bëri bàyyiwuñ ko xel. Dangay gis koo xam ne masalan day nekk fu mel ne France tey di fa liggéey, ñu koy bunduxataal ci mbirum diine, ma masalan muy jël julli yi suba ba gee, bu wàccee door a jël lépp fay ko, boo xam ne ah loolu kat suñu maanaam nii rek lañ ko mën a defee, nii rek lañ ko mën a defee, ndax itam boo kii wut dañ lay dàq, dañ lay dàq. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dikrillahi wa iqami salaa wa ida qudiya wa ida nudiya lissalati min yawmi aljum'ati fas'aw ila dikrillahi wa zarul bay' dalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. Loolu li wane mooy faiblesse ngëm Yàlla. Ngëm Yàlla bu dëgërul nga xam ne da ngaa jël leneen def ko muy sa capital. Ñu bëree bëri seen capital mooy alal, waaye jullit bi capital mooy diineem. Loolu la war a fas, maanaam sama capital mooy diine, lu ci met ji ma xam ni màgg. Ñu bëree bëri seen capital alal la ñuy màggal, waaye capital diine ndax mi ngi màgg. Wa af'alul xayr la'allakum tuflihun, fastabiqul xayrat ila Allahi marji'ukum jami'an. Kooku mooy fexe capital diine ji di gën di màgg. Ña ngay def fay waxtaan diine, bismillah, fu loo dégg ci lu baax rek, waf'alul xayr la'allakum tuflihun. Loolu mooy capital bu bee bu dee màgg itam na capital bii di màgg. Koo xam ne fii maanaam sa diine nga jàpp sa capital bi gën a màgg, même bu fekk sa alal ji nga xam ne mooy capital bi nga foog ne capital la sax day jar nga ñàkk. Xam ngeen ne am na jëmm joo xam ne mooy sababu nuzulu wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah wallahu raufun bil ibad. Ku ma ci ko ñu koy fàttali ci saxaaba yi, koo xam ne ba muy bàyyi Màkka alal ju dul jeex la fa bàyyi. Ah, Suhaybu Ruumi bañ ko bu ndoxataalee mu ne leen alal ja lépp mag ma fa bàyyi, alal jëpp bàyyi naa ko ba def maanaam man nañ ma bàyyi sama diine ma dem rek. Ba mu demee yonent sallallahu alayhi wasallam, yonent bi da koo séen rek ne rabihal bayu. Yonent bi loolu la njëkk a wax, maanaam njaay ma bénéfice na, rabihal bayu. Ci la aaya boobu wàcc wa min annaas, am na ci nit ñi, du ñëpp de, min annaas man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah wallahu raufun bil ibad. Fa ulaika illa almustadafin, ñu am ñu ci setee illa almustadafina, ñu tuddul ñi nga xam ne dañu leen a néewal doole, ah, min arrijaali, ci góor ñi nga xam ne zam naa la, dañoo lompañ, ñoo lompañ, maanaam mënuñoo dox, amuñu ay tànk, amuñu tànk yu ñu demee. Wan nisaa, ak jigéen ñi nga xam ne ñoom xam ngeen ne gàddaay lu jafe ci ñoom la. Wala wildaan, ak ñi nga xam ne ay gone lañ, nga xam ne laa yastatiuuna, mënuñu, amuñu xiila, amuñu pexe, li olof naan amu pexe. Laa yastatiuuna xiila, amuñu pexe. Wala yahtaduuna sabilan, te itam amuñu wenn yoon wu nu mën a jaar ba dem gàddaay, amuñu. Ñooñu fa ulaika asa allahu an yafu anhum, maanaam ñooñu ma suñu borom subhanahu wa taala tudd mooy mustadafin yi nga xam ne noonu lañ leen melale. Mën naa am borom bi asa allahu an yafu anhum, mën naa am borom bi subhanahu wa taala jéggal leen. Waaye nag baatub asa, bàyyil xel ne ci alquran fu fi ñëwee maanaam ta'kid la, day dañaa la asa Yàlla ak la ala Yàlla tegtalewut taraji, maanaam Yàlla dana leen jéggal lay teg. Na asa ki koy wax di taraji mooy nit ki nga affaire bu wóoru ko naa zay de asa an yaati, man naa mu ñëw de, dara la ci wóoru, wa maa tadri nafsun maa taksibu gadan. Waaye Yàlla asa Yàlla maanaam mooy dana am. Waf'alul xayra la'allakum tuflihun mooy bu ngeen defee lu baax texe. Wa tuubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun mooy bu ngeen tuubee da ngeen texe, loolu lay teg. Loolu la mufassirun yëpp dëppoo wax ko ci aaye, ci baat boobu yi nga xam ne mooy faral di rot ci alquran. Boo gisee itam Ibnu Qurtubi dafa wax ne wa ji'a bi kalimat al itma li ta'kidi amri al hijra hatta yazunnu anna tarkaha mimman la tajibu alayhi yakunu zanban. Maanaam dañoo indi baatu asa, bu ko defee da nga naan ah, maanaam dañu laa bëgg a xemmeem loo, maanaam baatu xemmeem lañ fi indi rek, mën naa am rek Yàlla jégal leen.
Ngir nit ki ma jort ne maanaam ki bàyyi hijra muy gàddaay te mu waroon ko sax, loolu bàkkaar lay doon ci moom boo xam ne si maanaam daa war ñu bañ ko koo, daa war ñu war ko koo baal, daa war mu jégalu ko ñu war ko koo baal. Fa ulaika asa allahu an yafu anhu wa kaana allahu afuwan gafura. Borom bi subhanahu wa taala wax ne moom afu la, mooy ab jéggalekat la, afu faul la, afuun faul la, maanaam mubaalaxa la, dañoo idqaam loolu rek waaye faul la woon, gafuran ab baalekat la itam. Kon gis ngeen mbirum jihaad ni mu, wala gàddaay laa bëgg wax, ni mu amee solo ak ni ko lislaam réyal, nga xam ne même ña nga xam ne dañoo tuub nekk ci barab waroon a mën a gàddaay defuñu ko ba dee sax sawara lañ jëm. Ba borom bi subhanahu wa taala bi mu naan illa al mustadafina min ar-rijaali wa nisa, boole waale na ci ñoo xam ne nekkuñu ay mukallafiin, même wal wildaan, xam ngeen wildaan yi nekkuñu mukallafiin, waaye même dañuy wax ne même gone yu ndaw yooyu sax bu ñu mënoon a dem hijra bay boo ñu def ko. Ndax lu bëree bëri da ngay foog ne nekk ci saa boo nekkee ci réew moo xam ne si réewum kéefër la, sa lislaam doo ci am xurriya, doo ci am liberté. Moo tax da ngay dem, boo bëggee tabax jàkk da ngay dem ñaani ñu may law kayit. Suuf Yàlla si ni mu yaatu, suñu borom digal nañu jaamu ko fi, nga war fee tabax jàkk waaye da ngay ñaani kayit. Nañu fee war a def ab conférence ñu dem ñaani kayit, loo war a def dem ñaani kayit. Te ñoom bu fekkee dañoo bëgg masalan fanaane fecc kenn du ñaan kayit. Ci suufu Yàlla si fecc ci kaw suuf Yàlla bu suufu teel kenn ñaan kayit. Ñi fa seen fee jaam Yàlla di ñaani kayit. La ko waral mooy da ngeen a dem ci barab boo xam ne fi ña fa nekk ay yéefar lañ, seen lislaam du ngeen ko fa mën a dund, da ngeen ko loolu lu gàtt la ci biir liñ lay gàllankoor, waaye yeneen yi ñu lay gàllankoor moo gën a bari. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa man yuhaajir fi sabilillah, képp koo xam ne gàddaay na, xam ngeen ne alhijra mooy bàyyi, loolu lay firi ci loxo, maanaam koo xam ne dafa gàddaay ci yoonu Yàlla, olof nag gàddaay lay wax, kooku borom bi subhanahu wa taala nee na yajid dana am fil ardi ci suuf si muraagaman kathiran, maanaam suuf si dana fi am muraagaman mutaxawal wa madhab, maanaam ay yoon yu mën a jaar, yu mën a jaar yu bëri ngi fi. Muraagaman mooy al mutaxawal wal madhab, loolu la Ibnu Abbas ak jamaa min attaabiin firee baat ba muy muraagaman. Mujaahid wax ne al muraagam mooy al mutazaxzax, mooy ku mën a soree. Ibnu Zayd wax ne al muraagam mooy al muhaajir, wala muhaajir mooy maanaam place u gàddaayukaay, al mahjar. Wax yépp boo ko xoolee Qurtubi dafa wax ne muttafiqatul maani, xam ngeen ne fal muraqim mooy madhab, mooy mutaxawal, mooy place bi nga xamee ne maanaam nit ka dana fa dem mu neex baayam mu naqari, maanaam mu neex yéefari mu naqari leen. Xam nga da nga naan lii danaa ko def raxma anfika, maanaam koo xam ne da ngaa génn gàddaay fi sabilillah, mu neex yéefari mu naqari leen, da nga am foo dem. Xam nga yéefari bu ñu sañoon maanaam boo jógee doo am foo dem, da ngay wëndeelu ba mu Yàlla nga dellusiwaat ci dëkk bi. Bu ñoom bu ñu sañoon loolu la, comme que da ngaa génn ci lu dul seen digal, bu ñu sañoon da ngay wëreelu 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 ba yaa ngi dellusiwaat. Waaye borom bi ne yajid fil ardi muragaman kathiran, bu ko neexee dem Éthiopie, bu ko neexee dem Madina, fu mu ko neex dem yajid muragaman kathiran, muy mutaxawal madhab, fu mu fi dem moom lu yomb la, ndax maanaam jullit ñi bari nañ ci àddina bi. Yajid foo dem rek innamal mu'minuuna, alquran waxut maanaam dafa am solo, innamal mu'minuuna ixwa, nga xam ne yow ña ngay fekk da nga yëg ne imaan leen boole. Xam ngeen ne waa wasaa, borom bi tekki ne wasaa, même wërsëg sax da nga koy am, wasaa même wërsëg da nga koy am, ndax yéefar yi boo xëyee bàyyi say lan, say kër yi nga xam ne yaa ko tabaxaloon sa bopp, bàyyi say soxna, bàyyi sa marché, dañuy defe ne ah kii kay bàyyi leen ko rek, kii kay buy demee wëndeelu taxawaalu ñàkk na xalaas. Borom bi ne day am de, yajid fil ardi muragaman kasiran wa saa. Pour nga xam loolu mooy Abdullahi wala Abdurahman ibn Awf ak ñeneen ci saxaaba yi bàyyi ko woon Makka, bàyyi fi seen alal yëpp ñëw Madina. Xam nga Abdurahman ibn Awf bi mu ñëwee Madina benn dërëm yoru. Yonent bi alayhi salatu wasalaam mi ngi ko boole woon ak Saad ibn Rabia. Saad ibn Abi Rabia bëgg a séddoo moom alal ja, mu ne ko dullani ala suuq, wan ma fu marché ba nekk. Waaye gis ngeen mujj na ci saxaaba yi mujj a boole. Kon bu fekkoon ne boo bàyyee sa alal rek, maanaam bàyyi say kër rek, dootoo amati dara, kon suba saxaaba yi duñu am dara. Waaye borom bi subhanahu wa taala day wane ne boo gàddaayee ci aw yoonam, mu neex noon yi mu naqari leen, da nga am foo jëm, mu neex leen mu naqari leen, da nga am wërsëg. Yajid fil ardi muragaman kathiran wa saa. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, maanaam yëg ne li nga bàyyi, man taraka shay'an lillah awadahu llahu xayran minhu. Xaay dafa am solo noonu bu wér, mooy loo bàyyi ngir Yàlla, nga ne Yàlla dong dong moo tax nga bàyyi, Faw suñu borom wottee la lu ko gën, faw suñu borom wottee la lu ko gën. Moo tax bañ fatxoo Makka, ñooña gàddaayoon bàyyi woon fa seen kër, bi nga xamee ne maanaam bëgg nañ ko leen ko delloowaat, yonent bi dane déedéet, seen kër yi ngeen bàyyi woon ko lillah, kenn delloowaat leen. Lu waay bàyyi ngir Yàlla kenn du la ko delloowaat, kenn du la ko delloowaat. Moo tax gis ngeen ci xar bu ridda ñi ñu doon xeexal te ñu bàyyi asaka, ñañ ca rey ci jullit ñi, bañ bëggee wax ne dañ leen di diyaal, Omar daa ne kenn du leen diyaal, ñoo jaay seen bopp bi Yàlla, ñoo jël seen bakkan bi jaay ko Yàlla, ñu rey leen, kenn duñ jox dara. Abubakar daan ne wax nga dëgg de, saxaaba yi ànd ak moom ci loolu. Kon saa boo jaayee sa bakkan borom bi subhanahu wa taala, na la wóor ne la ngay ñàkk lépp bay doo nga séentu benn fii ci àddina loo xam ne suñu borom dana la ko wateel wala ci àddina. Yajid fil ardi muragaman kasiran wa saa. Borom bi tekki ne wa man yaxruj wa saa ma naam, muy wa saa fil bilaad, ma réew yi yaatu na, waaye wa qiila fi rizq, waaye itam Qurtubi nee na wala maane min xamli saa ala ma huwa a'amu min dalik. Même saa sax baat la bu ñu nekkiraal rek ak yaatu la ci lépp, mën nga ca amuk yaatu, lépp mën nga ca amuk yaatu. Wa man yaxruj min baytihi, koo xam ne dafa génn këram, muhaajiran ila Allahi wa rasulihi, lu am solo. Kon gàddaay itam boo ko dee def faw mu sell, Yàlla la tax di gàddaay ak yonenteem, Yàlla ak yonenteem. Koo xam ne da ngaa génn, wa man yaxruj min baytihi, koo xam ne daa génn këram muhaajiran ila Allah, gàddaay jëm ci Yàlla wa rasulihi, summa yudrikul mawt, ginnaaw bi dee dab ko, donte àggut fa ko taxoon a jug sax teewut, faqad waqaa ajruhu ala Allah, maanaam ab yoolam tabbi na ci borom bi subhanahu wa taala, maanaam Yàlla gàddu na li nga xam ne si mooy ab yoolam. Faw suñu borom subhanahu wa taala fay ko yoolam boobu, ndax li ëpp solo mooy yéene, te moom yéene moo nekkoon gàddaay ila Allahi wa rasulihi. Wa kaana Allahu gafuran, borom bi ne Yàlla kat ku bari ak njégal la, waaye rahiman, ku yaatu li nga xam ne mooy yërmande la. Aay bi mbokk yi ci la borom xam-xam yi tegtaloo ci ne ala anna alhijrata wajibatun ala kulli man kaana bi daari shirki aw bi daarin yu'malu fiha bi maasi llahi jihaaran ida kaana qadiran ala alhijra. Gàddaay lu war la ci képp ku nekk ci kër goo xam ne këru bokkaale la, wala kër goo xam ne dañ fay jëf ay mooy Yàlla mu fis, nga nekk ci seen biir te mën nga koo bàyyi dem feneen, te bokkoo ci minal mustadafin, bokkoo ci ñi ñéewal doole. Ndax lima fi hadihi al aya al karima min al umum wa in kaana sababu xaasan, ndax aaya bi nee na dafa matale donte sabab bi xaas la woon. Boo xoolee zaahiru aaya bi itam mooy teqale wuñ diggante makaan ak makaan, barab bu mën a doon rek ak barab bu mën a doon teqale wuñ leen, zamaan ak zamaan jamono yi itam teqale wuñ leen. Xam ngeen ne ay ahadis yu bëri bëri rot na luy tegtale maanaa am solo li nga xam ne si mooy gàddaay fi sabilillah. Waaye nag ka koy def naraf leel jëmmi gàddaay gi te def ko ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala. Moo tax yonente bi alayhi salatu wasalaam ci xadis ba innama al amalu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu li dunyan yusibuha aw imraatin yankixuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kon faw itam muhajiran ila Allahi wa rasulihi, nangoo jihaad ci Yàlla, jihaad ci yonente bi alayhi salatu wasalaam, ne Yàlla ak yonente bi ñoo la tax génn, ñoo la tax jóg. Loolu mafhum bi lu leer nañi la. L'islam ji yonente bi alayhi salatu wasalaam moo ko fi indi, budul ko nag moom maanaa hijra doo ko def ngir gàddaay mën a dund sa l'islam jaral la nga bàyyi fa nga xam ne moom nga cosaanoon. Waaye nag gis ngeen loo bàyyi rek nee naa la suñu borom dana la jox lu ko gën. Yonente bi alayhi salatu wasalaam suñu borom jox na ko Madina ba mu yilif Madina ba jëmi Madina ci boppam, maanaam mu nekk dawla islamiya, réewum état islamique bi njëkk taxaw Madina la taxawee. Ànd ak loolu ñu dem ba Yàlla joxaat ko beneen fatxu, mu ñëwaat ubbiwaat Makka ba jekkuwaat waa Makka. Ma tazunnuuna anni faa'ilun bikum, lu ngeen defee ne noonu laay def ak yéen, ñu ne ah axun karim wabnu axin karim, mu ne idhabu fa antum tulaqa. Loolu mooy man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu xayran minhu. Loolu boo ko toppee ci mbooleem ñu baax ñi noonu la demee. Képp ku ci bàyyi dara ngir Yàlla, suñu borom day dem ba yàgg mu dubleel la ko, fulal la ko, ba yow sa jëm bopp da ngay rus sax far. Loo defal Yàlla mu lay defal lii. Loolu lu mat bàyyi xel la. Waaye lépp solo mooy niya, mooy yéene. Nit ki na yéeneem rëy digganteem ak borom bi subhanahu wa taala. Lu gàllankoor ab jullit rek yéene ma ko ci gàllankoor, ndax yéene moo gën a gaaw avion fuuf. Gis nga avion mën naa départ fii maanaam jëm Amérique, gaañ a dugg ci jihaad yi ba ñoo àgg sa yéene ak na bu yàgg. Yéene lu mat a bàyyi xel la ci mbir yëpp, lu jafe la itam muy ixlaas. Mën ngaa wax ne mbir yëpp ixlaas bi gën a jafe.
Mooy def loo xam ne Yàlla dong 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 moo tax, yoonu kenn nekku ci. Loolu wax dëgg Yàlla lu jafe-jafe la. Moo tax ulama yi sax am ci ñoo xam ne dañoo wax ne daanaka mën ngaa wax ne ñi ko man dëgg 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 mooy ñi suñu borom subhanahu wa taala jàppale dëgg dëgg ñoo man lool, ndax bakkan da cee amatul cër. Mën ngaa génn, waaye léeg-léeg xëy na sa xel naan la maanaam Madina de moo gën a bari koom te ngaa génn Màkk gi. Boo defee maa yaa ngi génn, mais yaa ngi dem ngir waaye am li moom li dunya yusibuha. Wala foofu kat am na comme ni ñu waxee ne ñenn ci Makka may jigéen maanaam foofu dafaa jafe woon, boo daanaka boo duggul Makka doo mën a am soxna. Bu dee Madina loolu xew fa woon, bu ko defee maanaam ay yura yan ke xawaa nga ne ah tey maa far bokk ci gàddaay gi ndax man faa ami soxna. Loolu lépp mën naa teet sa biir xol, waaye nit ki mooy forcé xolam, mooy forcé. Gis nga maanaam léeg-léeg nga am lu la dikkal loo xam ne si du maanaam yéene ji dajee gaar si rek, waaye yaa koy naj mu jógee fi na fi jógee. Lu jafe nag la nag, maanaam nga jug jëm ci julli masala rek am lu la gaar ci nit ñee tax, wala nga am loolu yaay fexe ba naj ko mu jóge fi. Boo ci deful ay effort maanaam du dem, fi lay def ba moytul sax mu far nekk sa aada fa benn yoon. Saa boo xam ne ida qaamu ila salaati qaamu kusalaa yuraa'uuna naas, noo ngi ni day julli ci wala yazkuruuna Allah illa qalila, boo moytul aada lay doon ci yow. Waaye jóg rek jëm ci nga xam sa yoon nekku ci nit ñi, maanaam même buñ toogee mën ngaa julli ba noppi doo xam ñaata nit nekk ci bi sa yoon nekku toppatoo loolu. Man da ngaa tàmma def ngir Yàlla, tàmma def ngir Yàlla ba léeg-léeg nga def loo xam nit ñi ñu di ko fàttali woon naan yaa defoon nangam, doo ko yëg sax. Waaye li ci gën a bëri doomu aadama waxuma la sax maanaam mu di ko yëg, waaye boo ko fàttaliwaat day neex ci moom. Ah yow da maa xamul yaa ma joxoon kii ba keroog, ah loolu xam ne maanaam day neexaat ci bakkanam. Lépp dafa dàqante ak li nga xam ne mooy niya, te niya nag mooy li nga xam ne wala ixlaas, bu la waxee bu la neexee nga def nga tudde ko ixlaas. Aaya bi ñu jeexalee mooy bi ñu nekk bari ay wax la nag. Wa ida darabtum fi l ardi fa laysa alaykum junahun an taqsuru min alsalaa. Wa ida darabtum fi l ardi, xam nga ad darbu fi l ardi mooy assayru fiha, mooy bu ngeen génnatee ci suuf si di dox, fa laysa alaykum junahun, amu leen benn bakkaar ci an taqsuru min alsalaati ngeen wàññi julli, amu leen benn bakkaar ci mën a wàññi julli. In xiftum, bu ngeen ragalee, an yaftinakum alladina kafaru, ñu wedd Yàlla fitnal leen, bu ngeen ragalee loolu te génn ngeen di tukki, amu leen bakkaar ci wàññi julli. Tekki ne innal kafirina kaanu lakum aduwan mubina, maanaam yéefar yi dañoo nekk seeni noon yu leer. Kaanu lakum aduwan mubina, aduwan bi maanaam aada, seeni noon yu leer lañ. Aay bi fii dalilun ala anna alqasra laysa bi waajib. Am nañu wax ne wàññi julli ci ab tukki du lu war, ndax la koy tegtale mooy loolu la jumhurul ulama wax, maanaa di tukki bu la neexee wàññi, bu la neexee bàyyi, du war, du nekk lu waajib. Ndax li koy tegtale mooy fa laysa alaykum junaax, amu leen bàkkaar. Raful junaax, mu yëkkati junaax boobu day wane ne kon nekkul waajib, ndax bu nekkoon waajib junaax bi dafay nekk. Loolu moom la jumhurul ulama wax. Am ci ñu néew ci borom xam-xam yi ñoo xam dañ ne wàññi julli ci boppam waajib la. Umar ibn Abdul Aziz mu baax ma rahimahullah loolu la daan wax, ak ñeneen ci ay borom yi xam-xam. Ñooña ña nga tegtaloo ci xadis bi nga xam ne bu sax la bàyyi ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ne furidati salaatu rakaatayni rakaatayni fa zidat fi lxadari wa uqirrat fi safar. Maanaam dañoo farataal julli, bañ koy farataal ci njëlbéen nga mooy ñaar rakka ñaar rakka la woon. Nee na bu dee julli xadar ñu dolli ci yeneen ñaar rakka, bu dee julli tukki ñu bàyyi ko noonu mu sax. Waaye kon baatu furida boobu ñu jëfandikoo mooy wane ne kon jëmmi nii nu jëmmi julli, maanaam comme que dañ koo farataaloon rakkaatan rakkaatan, Yàlla def ñu dolli fi xadar bàyyi fi safar, day wane ne kon maanaam loolu waajib la. Maanaam tukki wàññi julli dafa am ñoo xam ne dañoo xam ne waajib la. Loolu nag du dàqonteeg Aïcha radiyallahu anha mi nettali xadis ba noppi waroo ak jëfam, ndax dañ naan la ñuy jëfe mooy riwaaya bi nga xam ne moom la jël ci yonent bi alayhi salatu wasalaam, waaye duñ jëfee li nga xam ne mooy ay jëfam, donte waroon na ak moom loolu ci ay jëfam. Ni ki noonu itam xadisu Ya'la ibn Umayya nee na damaa laaj Umar ne ko fa laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salaati in xiftum. Waaw, suñ borom nee na amu leen bàkkaar ci wàññi julli bu ngeen ragalee yéefari fitnaan leen. Te ñun fi mu toll nii maanaam suñ tukki yi ñuy def léegi maanaam du tukki ji, du tukki guerre. Léegi dañuy tukki di dem di dem ci yeneen réew, maanaam guerre tax ñoo jóg. Léegi daal nit ñi am nañ kóolute. Waaw, léegi kon lu tax ñuy continuer di wàññi julli? Seydina Omar ne ma ajibtu mimma ajibta minhu, lii la yéem de yéemoon na ma ba ma laaj ko yonente bi alayhi salatu wasalaam, mu ne ma sadaqatun tasaddaqa allahu biha alaykum faqbalu sadaqatahu. Ab sarax la bu leen Yàlla sarax, jël leen sarax bi Yàlla bi.
Rawahu Ahmad, axrajahu Ahmad wa Muslim wa ahlu sunan. Faqbalu sadaqatahu jooju nga ne fi lu amrin la, ci lañ yem nekkoon, maanaam jëmmi sarax boobu daa war pour force, comme que Yàlla la ko sarax, booy tukki nga wàññi sarax bi Yàlla bi kenn du ko delloo. Am Yàlla jox nga delloo, déedéet. Am Yàlla jox na fii du ma wax foofu la dëggoo, am Yàlla jox na foofu la dëggoo. Faqbalu sadaqatahu, olof day wax léeg-léeg lu juba jub ko gis nga am na Yàlla jox na yow muy wax loolu moom muy lu wér. Wa Aatu min maalillahi alladi aataakum, loolu muy joxe maanaam ci borom bi subhanahu wa taala la bàyyi ko woon. Li tax ma tudd ko mooy faqbalu sadaqatahu jooju. Am ñu ne kon xasru waajib la. Kon foofu da ngay daal dégg ne ñaari pàcc ñoo am ci borom xam-xam yi. Am na ñu ne boo génnee di tukki xasru gi ngay def muy wàññi gi ngay def daa war force, da nga ko war a def ndax Yàlla la ko sox, da nga ko war a jël. Beneen bi ci des mooy ay hadis bi nga xam ne moom lañ sukkandikoo woon mooy furidat salaatu rakaatayni rakaatayni fa zidat fi lxadri wa uqirrat fi safar. Kooku itam dalil la ci ne dañ ko war a wàññi maanaam fa force. Am ñu wax ne déedéet, wàññi gi dul war, ndax li koy tegtale mooy fa laysa aleykum junaax, rafu gi Yàlla yëkkati junaax mooy wane nekk lu waajib. Beneen bi ci des mooy in xiftum an yaftinakum alladina kafaru, in xiftum bu ngeen ragalee an yaftinakum alladina kafaru, day mel ne mafhumu charte boobu dañ ko war a itibaar. Mooy kon day mel ne wàññi julli balaa dagan mooy da nga koo booleeg ragal yéefari. In xiftum ay yaftinakum alladina kafaru, day mel ne wàññi julli balaa mën a am mooy bu ngeen ragalee yéefari fitnaal leen, foofu ngeen di sañ a wàññi. Waaye bu ngeen amee sécurité waru leen a wàññi. Waaye nag li rot ci sunna mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam wàññi na ci ay julli te ko booba fekk na nekkul ci ab guerre, ci am lu la nekk. Te xam nañ ne alxasru muy wàññi julli te fekk nga ragal, loolu sax na ci alquran, waaye wàññi julli te fekk nga am kóolu te sax na ci sunna. Te nag dañ naan mafhumu charte bi nekk ci aaya bi, xam nga aaya bi liñ ci dégg rek in xiftum jooju, mafhum bi mooy bu ngeen ragalul kon bu leen wàññi. Mafhumu charte boobu mënta taarud ak li nga xam ne moom lañ jëlee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te mooy da daan wàññi te fekk boobu maanaam mi ngi ci am. Am ñu wax ne charte bi ci boppam xaraja maxrajal xaalib, charte bi daa génn maxrajal xaalib, te lépp lu génn maxrajal xaalib loolu ci boppam maanaam kenn du ko ictibaar, ndax jullit ñi jamono boobee wàññi guñ daan def li ci gën a bëri mi ngi daan doon tukki yoo xam ne dañuy ragal yéefari. Loolu moo gënoon a not ci seeni tukki. Ci jamono lislaam ci njëkk ji daanaka tukki boo génn bu ko jullit bu def moom yéefar yaa ngi leen di tëru ci yoon. Loolu moo gënoon a not ci seeni tukki. Loolu moo tax ñu ne in xiftum ay yaftinakum alladina kafaru, waaye tegtalewul ne maanaa faw dañuy ragal door a mën a wàññi. Loolu moo tax sax Ya'la ibnu Umayya wax Omar ne ko lan moo tax ñuy wàññi julli léegi te fekk nun am nañ kóolute. Ubay Ibnu Kaabu daana jàng ci qiraa am mu nekk qiraa shadda, muy an taqsuru min as-salaati ay yaftinakum alladina kafaru, rotal in xiftum ji dafa daan rotal. Nga xam ne kon suba kon day daal di dëppoo ñi nga xam ne fii maanaam ñooy wax ne wàññi ma mënees na ko def ci wax maanaam wàññi gi julli mooy ngir ragal ñi nga xam ne si dañoo maanaam in xiftum ji daf ko fi jëlee, mooy karaata an yaftinakum alladina kafaru, ngir sib ñi weddi Yàlla fitna leen war naa mën a tax ngeen wàññi julli. Am na ñoo xam ne ci borom xam ne dañoo wax ne aaya bi day daganal wàññi ci julli ci ku ragal am noonam, ku ragal sab noon mën ngaa wàññi julli, waaye koo xam ne ngaa am kóolute ragaloo kenn jërul ngay wàññi. Am sax ñu dem ba àgg ci ne in xiftum ci boppam maanaam laysa subhanahu wa taala dane wa ida darabtum fi l ardi fa laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salaat, wax ji jeex. Bu ngeen génnatee di tukki amu leen bàkkaar ci wàññi julli, mu jeex. Daat ne wax ji fii la tàmbalee, wax ji daa tàmbalee ci in xiftum, wala wax ju tàmbali la, in xiftum ay yaftinakum alladina kafaru fa aqim lahum ya Muhammad as-salaa. Bu ngeen ragalee ñi weddi Yàlla fitna leen, yow Muhammad na nga taxawalal gaañi salaatul xawf. Waaye loolu ala kulli xaalin takalluf la. Ñu ne innal kaafirina kaanu lakum aduwwan mubiinan, ñu ne loolu dafay jaar mu'tarad la. Loolu aljarjaani ak almahdawi tudd nañ ko, waaye alqushayri ak qaadi Abu Bakr Ibnu Arabi dañoo radd wax jooju. Alqurtubi jëlee ci Ibnu Abbas maanaam li Jarjaani wax léegi. Bokk na ci liy firndeel aaya bi mooy wane ne jëmmi wax jooju, maanaam liy firndeel ne dëgërut mooy wa ida kunta fihim jooju. Wa ida kunta fihim, waaw ji nga xam ne fii moo tàmbali wax ji, xam ngeen ne maanaam ku bëgg a firee ne in xiftum ay yaftinakum alladina kafaru jooju wax ji dafee tàmbalee, kon subaa waaw ji doo xam noo jëflanteeg moom. Te wut nag ñenn ci mufassirun di takalluf naan waaw gi zaida la, Jawaab bi, wa inal jawaaba li shartil mazkur, jawaab bi ñu fi tudd, maanaam wa inal jawaaba li shartil mazkur, sart bi nga xam ne moom lañ fi tudd, jawaab bi ñu gis moo ko moom. Maanaam in xiftum jooju, maanaam jawaab bi mooy faltaqum taifa ji moo ko moom. Maanaam in xiftum an yaftinakum alladina kafaru faltaqum taifa ji moo ko moom ci kanam. Wa ida kunta fihim fa aqamta lahum salaa, su waaw jooju bëgg ko jël, ñu jël ko def ko zaida. Xam waaw ji bu ñu ci def zaida du leen arrangé, ndax beneen jumla bu tàmbali, beneen jumla tàmbali. Li ala kulli xaalin li gën a wóor mooy wa ida kunta fihim ci la wax tàmbalee, mooy boo nekketee yow yonente bi ci seen biir ñoom sahaaba yi, fa aqamtal na nga taxawal lahum as-salaa, fa aqamta lahum salaa, maanaam boo nekketee ci biir sahaaba yi te nga bëgg leen a taxawal julli ragal, fa aqamta maanaam fa aradta iqamata salaati lahum, comme ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum, mooy ida aradtum alqiyama ila salaa, wala fa ida qara'ta alquran fasta'id billahi min ashaitan rajim, maanaam moom la yor. Kon wa ida kunta fihim fa aqamta lahum salaa, boo nekkatee ci seen biir ñoom sahaaba yi te nga nangu leen a taxawal julli ragal, kon faltaqum na taxaw taifatun ab kuréel, faltaqum taifatun na ab kuréel taxaw minhum ci ñoom sahaaba yi maaka ànd ak yow. Bala ñu àgg ci foofu ñu wax ne jëmmi baatu, maanaa jëmmi baatu wa ida kunta fihim fa aqamta lahum salaa, xitaab boobu ku ñuy waxal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ñi ñëwaat ginnaawam ñépp tey jii buñ doon xeex ak noonu yi, yow ma leen nga jiitanu itam wa ida kunta fihim fa aqamta lahum salaa. Comme bu ñu nee yonente bi sallallahu alayhi wasallam yaa ayyuhan nabiyyu taqillaa, tegtaloon moom rek lañ digal rek taqwa gi, ñëpp lañ ko digal. Teewut am ci ñenn ci borom xam-xam yi, loolu ma la wax mooy li jumhurul ulama wax, ndax saxaaba yi gis nañ salaatul xawfi taxawal nañ ko ginnaaw bi fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam jógee. Loolu mooy wane ne kon wa ida kunta fihim ji tegtaloo ne yonente bi da nekk suñ biir dong ñu mën a def salaatul xawfi. Teewut nag ku mel ne Abu Yusuf ak Ismail ibn Aliya ñoom nee nañ laa tusalla salaatul xawfi ba'da nabi sallallahu alayhi wasallam, bu yonente sallallahu alayhi wasallam jógee kenn du fi jullee salaatul xawfi. Ñu ne leen lu ngeen ko sukkandiku, ñu ne li anna hada alxitaaba xaasun bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, xitaab boobu yonente bi dong lañ doon waxal, kenn du ci yéegal keneen, kenn du ci yéegal keneen. Waaye loolu wax la joo xam ne si marjuux la, ndax yonente bi alayhi salaatu salaam danoo digal ñu topp sunnaam, roy ci moom, te itam daa wax ne sallu kama raaytumuni usalli, te gisoon nañ ko ci salaatu xawfi mu def noonu, kon kasaalika noonu dañ koy def. Saxaaba yi itam ñoo gën a xam maani alquran, te julli nañ salaatu xawfi ginnaaw yonente bi alayhi salaatu salaam lu ëpp benn yoon. Fii wax ju am solo am na fi, maanaam mooy salaatul xawfi nuñ koy defee. Suñu borom gis nga ni mu fonk julli ak ni mu jàngalee ni ñu organisé maanaam jëmmi julli gi ba ñu mën koo julli te danañ ko mën a booleeg noon bi ragal. Fal taqum taifa minhum maak, maanaam na ab kuréel ci ñoom saxaaba yi taxaw ànd ak yow. Ñooñee nag, ñooñee buñ taxawee ànd ak yow, xam ngeen ne ñaari pàcc lañ koy def comme niñ ko xamee ci téere fiq yi. Masala bu dee 100 nit, imaam day ànd ak 50, yeneen 50 yi def jàkkaarloog noonu. Fal taqum taifa minhum maak, na am kuréel boo xam ne si dañuy taxaw ànd ak yow. Nga xam ne foofu day wane ne kon julli gi même sax du ñu toog, nañuy taxaw. Fal taqum taifa minhum maak, ñooñee wal yaxudu nañu jël aslihatum seen gànnaay. Ñan ñooy jël seen gànnaay? Taifa bi nga xam ne mooy julli ànd ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam na jël ngànnaayam, nañ téye seen, nañ jël seen ngànnaay, nañ jël seen ngànnaay yi tegtalewu ne dañ koy téye ci seen loxo, waaye nañ ko xam nga jël si dañ koy ràngo. Liñ bëgg wax mooy jër ñu koy teg suuf, ndax bu leen noon bi songee bala ngaa sëgg ci suuf di kii mu ñu jat la foofu. Maanaam na nga wékkoo sa rang sa jeesi ba nga ne bu noon bi agsee rek yaa ngi toog. Man ab jullit daa war a nekk jàmbaar waxtu ne, même noonu bi bu taxaw seen ko mu taxaw da koy wóor ne kii jumtukaay bi muy xeexe mi ngi ak moom ba léegi. Wala yaxudu aslihatum, am na ci borom xam-xam yi ñoo xam ne mooy ñi ànd ak imaam nañ jël seen gànnaay. Am ñu wax ne déedéet, demir baa ngi dellu ci taifa ba nga xam ne ñoo taxaw jàkkaarloog noonu ya, ñooñu la suñu borom ne wax nañ jël seen gànnaay, ñooñu la suñu borom subhanahu wa taala ne nañ jël seen gànnaay. Waaye boo xoolee wax bu njëkk bi moo gën a wér, mooy lan? Mooy ñi ànd ak imaam lañ wax nañ jël seeni gànnaay. Lu tax? Ndax yow xam nga ne taifa bi nga xam ne moo taxaw ak noonu moom, xam nga moom naka jekk maa ngànnaayam. Ta kuréel bi ñu wax ne leen taxaw leen ne ngeen jàkkaarloo noonu bi, ñoo ñu ngi seen gànnaay. Waaye jullikat yii kay nga xam ne ñoom dañoo foog ne comme que booy julli waroo yanu dara, ba muy tuur ñu dindi seeni gànnaay teg ci suuf, ñooñu lañ bëgg xamal leen téye seen gànnaay. Wala yaxudu asli kuréel boobu la ñuy wax. Loolu La ay boroomi xam-xam wax nee na ñooñu ñoo gën a aajowoo ñu jàpp, ñu jël seeni gànnaay, ndax dañuy foog ne bu ñuy julli waruñoo jël seen gànnaay, suñu borom jël digal leen ñu jàpp seeni gànnaay. Mooy buñ ko teg ci suuf rek, waaye jubluwoon ñu jël seen gànnaay mooy tegu ci seen loxo. Te subaa itam loolu mooy tax noon bi gën leen a ragal. Am ñu wax ne damir bi wal yaxudu aslihatahum, maanaam ñi wax ne damir baa ngi dellu ci taayif bi taxaw jàkkaarloog noon bi, Ibnu Abbas ci la bokk, mufassir bu mag boobu. Nee na kuréel bi nga xam ne ñoo jàkkaarloog noon bi nañu jël seen gànnaay la suñu borom di waxal. Ñu ne waaw ndéeg loolu ñoom naka jekk ña nga doon seeni gànnaay, jullikat yi ñoom, mu ne xam nga ne li àndal musalliyata laa tuxaarib, jullikat bi du geer, geerut kat, jullikat bi geerut, kon noo koy wax jël sa ngànnaay? Li anal musalliyata laa tuxaarib, jullikat bi geerut, jullikat bi géerut. Loolu moo tax nee na wal yaxudu aslihatahum, kon ci ñoom lay dellu, mooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak imaam, ñoo taxaw jàkkaarloo ak noon bi. Am ñu ne déedéet, damir baa ngi dellu ci almusalliya, comme ni ñu ko waxoon léegi, mooy jullikat yi la ñuy waxal. Az-Zajjaaj ak ku ñuy wax an-Naxaas dañu wax ne jamtal na ñaari kuréel yépp ñu digal leen ñu tee seeni gànnaay, ndax loolu ci la noon bi gën a tiite. Ndax noon bi moom bu fekkee ne ñee taxaw jàkkaarloo ñu ngi seen gànnaay, ñii di julli yoru ñee gànnaay, boo muy duñu song ñooñu, waaye bu ñëpp yoree seen gànnaay ci lañ koy gën a, ci lay gën a ragal. Kon wala yaxudu aslihatahum mën naa dellu ci ñaar ñëpp. Am na ci ñenn ci borom xam ñu mel ne ahlu zahir nee nañ maanaam nga yenu ngànnaay moom waajib la, dañ ko war a def, ku ko def sa julli baaxul. Xam nga ñoom maanaam am na fu ñu ko fekk bu ne fi lu am rek ñaan xalaas, laam gi laam nga am rek, mais force dañoo war a yor sa ngànnaay way la julli baax. Abu Hanifa moom tam nee nañ maanaam ko yor ngànnaay ci sa julli, sa julli yàqu. Waaw, ñoo subhaanoon te ahlu zahir, waaye ala kulli xaalin wax jooju muy waxu Abu Hanifa boobu. Xam Abu Hanifa moom maanaam madhabam li ci gën a bëri dafa taxaw ci kaw ra'yu, maanaam xel xalaat. Wax ji gën a wér mooy aay bii day firndeel ne waxu Abu Hanifa bi dëgërut. Ahadis yi nga xam ne moo wér bàyyi ko ci Yonent bi alayhi salaam day wax itam, day wane ne maanaam waxu Abu Hanifa bi maanaam gënees na ko wér. Fa ida sajadu, bu ñu sujootee ñoom ñan, ñoom ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yow Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci biir julli gi, fal yakunu, bu ñu sujootee, fal yakunu, maanaa nañu nekk min waraikum, mooy ci ginnaaw jullikat yi. Fa ida sajadu fal yakunu min waraikum. Xalaas, masalan tey maanaam ñun noon baa ngi nii sama kanam, masal noon baa ngi sama kanam, maa ngi nii nekk imam masalan, am na ñu ma séddale naa 100 nit lañ, 50 yaa ngi sama ginnaaw, yeneen 50 yaa ngi ci sama ginnaaw 50 yi. Xam nga 50 yi nekk sama ginnaaw, yeneen 50 ñoo nekkat seen ginnaaw. Xam nga bu baax, nga xam ne maanaam day mel ne 50 yooyu li leen tax a jóg mooy garde ñii di julli. Fa ida sajadu, bu ñii sujootee, fal yakunu, ñee nañu nekk min waraa'ikum. Nga xam nga ne wax baax a baax, saa bu ñuy sujootee ñee fal yakunu nañu nekk min waraikum. Nga xam ne bu ñuy sujootee noonu bëgg a song ñaar gaañaa nga taxaw di ba léegi. Xam ñuy sujootee ñaar dag imaam, waaye ba léegi gaañ dañoo taxaw def ay sàppe, noonu du ba tey du ñemee song. Te gis nga salaatul xawf li ci rot ci ay sifaat, ay melokaan yu ñu koy defee yu bëree bëri la, ëpp na 10 di wéy. Ñun daanaka benn lañ ci jàng ci risaala, waaye am na ci benn melokaan bu ci ñëw boo xam ne fii bu beneen yoonee insha allahu taala te waxtu wi xaj dañ koy def fii ñu gisandoo ko. Suñ ko defee fii ñu gisandoo nga xool maanaa loolu Yàlla rek ko mën a tër, nit mënu koo tër. Yàlla rek ko mën a tër, doomu aadama mënu koo tër. Ci misaal, su ma taxawee nii, am na ci sifa boo xam ne su ma taxawee nii, maanaa benn kuréel nekk sama ginnaaw, maanaam 50 nekk sama ginnaaw, yeneen 50 nekkaat ci ginnaaw 50 yooyu, ñu def ñaari sàpp, imaam nekk ci kanam. Bu imaam rukkoo, ñoom ñëpp dañuy julleendoo. Bu imaam defee nii, ñoom ñëpp koy defandoo, ñoom ñëpp dañuy defandoo. Xam nga diggante bi noonu mënu fee song kenn. Bu ma siggee nii, ñëpp siggeendoo. Su ma demee di sujjóot, kuréel bi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw ñooy ànd ak man sujjóot bële tax. Nga xam ne bu baax. Su ma demee sujjóot ba siggi, ba ñi ma àndal taxaw, ñee dem sujjóot. Est-ce que xaw na baax? Nga xam danañ julli ba julli gi àgg, amul fenn fu nu noon bi mën a jaar. Ay sifaat yu bëri bëri la yoo xam ne dañ lay wax ne la bu ci waay jël rek dana ko doy sëkk. Ndaxte li tax borom bi subhanahu wa taala indi ko mooy julli lañ mënta ñàkk a def, fa force ñu def. Xam ngeen ne bu julli bu ñu ko doon wàcce, wàcce ko fii, ba dafa nekk lu rëy loo xam ne fi mënu ko ñàkk def. Loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala digle ñu defee ko ci ay kayfiye boobu. Fal yakunu min waraikum.
Jàngal na itam maanaam yi nekk mooy fa ida sajada al musalluuna maahu, mooy bu fekkee ne kuréel bu njëkk bi ànd nañu ak imaam rakka bu mat sëkk, rakka bu mat sëkk mën naa am moom la ñu jublu fa ida sajadu, ndax mën nañu jël ak sujud itlaq ko ci te jublu ci ab rakka bu mat sëkk, loolu mën naa nekk. Fa ida sajadu falyakunu min waraikum, mën naa am bu fekkee ne dañoo bëgg wax ne maanaam kuréel bu njëkk bi buñ itmaamee seenu rakka ànd ak imaam nañu beddee ku fële àggale ba leen des, suñ noppee falyakunu nañu nekk min waraikum, maanaa ci seen ginnaaw, mooy falyansarifu ba'd al faraaqi ila muqabalati al adu lil xirasa, buñ noppee nañ dem taxaw fa seen moroom yi taxawoon jàkkaarloog noonu bi. Bu defee wal tati taifa uxra, na beneen kuréel ñëw. Gis nga suñu borom ni muy jàngalee même niñ koy def te dara warlu ko, mooy nañ ko jullil, nañ ko jullil. Nga ne nga bëgg wax ne nu may jullee fii, nu mu fi jullee, ñu ne kaay ñu wax la ni ngi jullee. Wal taati taifa uxra, foofu kenn mënu fee lay. Wal taati na ñëw taifa uxra, na beneen kuréel ñëw, mooy kuréel ban bi jàkkaar la woon ak noon bi, kuréel boobu nga xam ne maanaam julliwutoon na ñëw, fal yusallu maaka, ñu julli ànd ak yow ci anam gi nga xam ne moom la kuréel bu njëkk bu jullee woon. Ñi nga xam ne si jotuñ cee jàng salaatul xawfi, maanaa ci gàttal rek, maanaam 100 yooyu 50 ñi sama ginnaaw, yeneen 50 seen ginnaaw. Kuréel bu njëkk bi mu jullee ñoom benn rakka, su ma amee benn rakka ñoom dañuy dem fële mottali seen benn rakka bi ci des, ñee ba léegi ñoom ña nga taxaw di ñu garde. Suñ àggalee seen benn rakka bi leen dese woon, ñee dañuy dem taxaw fi seen morom yi taxawoon, ñee ñëw ànd ak imam rakka bi ci des. Su ko defee maanaa ñoom fay rakka bi nga xam ne moo leen dese. Su ko defee imaam door a sëlmal. Foofu la ñuy wax ne gën julli mooy julli goo xam ne si maanaam ma moom ji day gën a day njëkk a sëlmal imaam ak julleem bi yàqu, mooy kuréel bu njëkk boobu. Ñoom danañ sëlmal dem taxaw yi te fekk julli gi àggut, fekk julli gi àggut. Wala yaxudu, maanaam kuréel boobu nga xam ne ñoo mujj a ñëw, nañ jël xidrahum, nañu jël xidrahum seen wattandiku, nañu wattandiku bu baax. Wala yaxudu xidrahum, nañ jël wa aslihatahum, nañ jël seen i gànnaay. Wala yaxudu, gis nga suñu borom ni mu organisé, maanaam xeex bi dana dem, julli gi dem, lépp la ñuy organisé, julli gi nañ ko organisé, xeex bi nañ ko organisé. Lii bu fekkoon doomu aadama moo nekk na waa nu ñu koy defee di ko jéem a tartib day échec, ku ko tartiboon te doo Yàlla da ngay échec. Wala yaxudu xidrahum wa aslihatahum. Lu tax? Ndaxte dañuy wax ne maanaam noon bi ba léegi danaan comme que léegi bii mooy rakka bu mujj bi, mu léegi ñu jeexal, bu ñu koy def rek ñu gën a amaat doole, ndax bu ñu koy def rek ñoom ñëpp nekkaat 100, kon nañ ci profité. Moo tax borom bi foofu mu fet liwaat affaire ne wala yaxudu aslihatahum. Xam nga bu baax mooy noon bi comme que maanaam kuréel bu mujj bi buñ sëlmalee ànd ak yonent bi rek doonaat 100, julli gi jeex. Dañu profité ne comme que ñi 50 yu mujj yi ci ñoom ci la julli gi jeexee ñu doonaat 100, kon nañ profité dal seen kaw. Borom bi ne wala yaxudu xidrahum. Xam nga xidrahum jooju jëfandikoo woon ci kuréel bu njëkk ba, kuréel bu njëkk ba kenn jëfandikoo baat boobu, waaye ñii ñoo nañ gën a wattandiko wala yaxudu xidrahum wa aslihatahum. As-silaah mooy lan? Mooy loo xam ne si dañ ci défendre sa bopp ci guerre bi. Nga ne ko waaw Yàlla, lan moo tax nu war a jël suñu wattandiku ak suñu ngànnaay? Mu ne wadda alladina kafaru, loolu yéen du ngeen ko xam, waaye man Yàlla xam naa ko. Mooy ñi weddi Yàlla liñ bëgg mooy law taxfuluuna, bu ngeen amoon càggante tuuti an aslihatikum seen ngànnaay yi wa amtiatakum ak seen bagage yi, fa yamiluuna alaykum maylatan waxida. Gis nga bu ngeen fi doon jéem a julli comme ni leen Yàlla digale woon julli googu, da ngeen di ko rek mooy fa yamiluuna alaykum mayla waaye kenn du sigi, ñëpp jël si dal seen kaw mu jeex. Te jullit bi boo ko jàngalul lii ak xërëm ci lislaam ak bëggam lislaam dana tax mu bëgg a jullee comme nam daan jullee, te bu defee loolu maanaam lislaam ji fay. Wadda alladina kafaru law taxfuluuna an aslihatikum wa amtiatikum fa yamiluuna alaykum maylatan waxida. Loolu moo tax na ngeen wattandiku bu baax a baax. Wala junaha alaykum, amu leen nag benn bakkaar, in kaana bikum ada, bu fekkee ne daa am lor ju leen dal, moo xam ab taw la wala ngeen nekk marda aw kuntum marda, ndax itam nit nit la day wéradi, aw kuntum marda an tadau aslihatakum. Xam nga waxtu ne ngay ràngoo sa jeesi rek, masalan su fekkee ne masalan ab taw dafa am masalan wala wéradi am, fu ñaari xaala yooyu day jafe nit ki yenu ngànnaayam. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ne leen amu leen benn bakkaar in kaana bikum adan min matarin aw kuntum marda an tadau aslihatakum, waaye nag ba tey wa xudu xidrakum, ngeen te ngànnaay yi de, ndax maanaa boole taw bi Ak yor sa ngànnaay wala boole wéradi gi ak xam nga fi wéradi moom maanaam yenooti dara day jafe ci moom. Te jës yu daan diis de, bul jàpp ne jës yu diis la, jës yu diis la. Xam ngeen ne Ali ca xaswatu Xaybar, pakk ba mu yoroon di ab pakk bu mu yor, waxuma jës ji mu yor di xeex de, pakk bi mu yoroon képp laa nga ne ci lay défendre, ba mu ko sànnee fële fukki nit at nañu. Loolu moom laa adri ma huwa. Kon na ngeen wattandiku bu baax a baax. In kaana bikum adan min matarin aw kuntum marda an tada'u aslihatakum wa xudu xidrakum. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne inna Allaha aadda lil kafirina azaban muhina. Yàlla mi ngi waajal ñi wedd Yàlla mbugal moo xam ne fii mu doyadi la, mu leen di doyadi la. Salaatul xawf bi lan moo tax mu wàcc wala aaya bi? Abu Ayyash Az-Zarqi dafa wax ne kunna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi Asfan, dañoo àndoon ak yonente bi alayhi salatu wasalam ci barab bu ñuy wax Asfan. Mushrikuun yi jàkkaarloo ak nun, fekk booba Xaalidun Walid ma nga ci seen biir, noo dox suñu diggante xibla bi ñoo nekk, maanaam suñu diggante xibla bi ñoom ñoo fi nekk. Yonente bi alayhi salatu wasalam julli tisbaar, ñoom ñu daal di wax ne ah gaa ñi day ba ñu julli tisbaar nekkoon nañ ci xaala boo xam ne bu ñu leen bettoon dana baax lool, waaye nag xaar leen tuuti, am na julli yi mi ngi fi léegi ak julli ñëwaat boo xam ne moo leen gënal seeni doom, gënal leen seen alal, bu ñëwee ngeen song leen benn yoon. Ci la borom bi subhanahu wa taala wàcce wa ida kunta fihim fa aqamta lahum salaa. Kon nu bàyyi xel aay bi mu far jeex benn yoon, ñu génn ci lu aj ci wàllu salaatu xawf. Fa ida qadaytum salaata, fa ida qadaytum, benn qada day firi jeex. Bu ngeen noppee ci julli ragal, kooku benn la ci maani al qada. Bu ngeen noppee ci julli ragal, ndax gis ngeen fa ida qadaytum manasikakum, mooy bu ngeen jeexalee seeni manasik ci aj, wala fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ard, foofu day firi maanaam jeex. Kon fii da ngay wax ne bu ngeen jeexalatee julli ragal bi, julli ngeen léegi ba julli ragal nga jeex, fadkurullah, tudd leen Yàlla, tudd leen Yàlla qiyaaman, te fekk boobu da ngeen a taxaw, wa qu'udan, fekk boobu da ngeen toog, wa ala junubikum, même fekk da ngeen a tëdd. Julli bi bàyyiwuñ ko benn xaala bu muy tudd lu dul Yàlla. Alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Bu ngeen noppee te ci julli ragal gi, fadkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, tudd leen Yàlla, tudd leen Yàlla, tudd leen Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Ndax loolu dafay mën a tudd Yàlla, bu jaam bi xamoon li ci nekk ci man laa jox maanaam fit woo xam ne doo xam fu mu la jógee, da nga ciy sóobu. Gis ngeen guerre bi bu tàngee jër, gis Alquran naan ida laqitum fi'atan fasbutu waskurullaha kathiran. Allahu akbar. Xam nga saa bi nekk ci biir guerre yi, allahu akbar joo xam ne allah jenn allahu akbar ju bàyyi ko ci xolu ku gëm Yàlla mën naa daanaka mën naa rëccal dënnu bi yéefar. Allahu akbar yi bokkuñu de, allah man allahu akbar ji wax ak ci bokkuñu. Léegi allahu akbar joo xam ne boo ko déggee, boo gisul waaje ko wax sax xam nga ne kooku gëm Yàlla. Tudd gi ngay tudd Yàlla day mel ne maanaam alise boo xam ne fii dañ koo sart mu fees dell, manqué wul, manqué wul réseau, dafa am réseau. Waaye saa boo xam ne yaa ngi bàyyi tudd Yàlla da ngay manqué réseau, sa xol bi maanaam day manqué réseau bu mag sax, da ngay lonjox fi ne maanaam lu ne mën na laa tillo, lu ne mën na laa tillo, lu ne rek mën na laa tillo, parce que maanaam Yàlla ci bopp moo dëgër dëgër goo xam ne si man taqawwa billahi, boo dëgër loo Yàlla faaw nga dëgër. Alladina qaala lahum nnaas inna nnaasa qad jama'u lakum faxshawhum fazaadahum imaanan. Même buñ la waree ragalloo da ngay dolleeku ngëm Yàlla, dañ lay tiitloo naan la yow jógeel fii, xanaa gis nit ñaa ngi ñëw ak seen kii, fa zaadahum imaanan wa qaalu xasbuna allah wa ni'mal wakiil. Loolu lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la, tudd Yàlla. Fadkurullaha qiyaaman, te tàmmal ko saw làmmiñ, ndax mooy baat bi nga xam ne bu mujjee ci saw làmmiñ, yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na faw nga dem àjjana. Yàlla ci Yàlla baax ñun ñëpp. Fadkurullaha qiyaaman wa qu'udan wa ala junubikum. Am ñu ne fa ida qadaytum salaa mooy bu ngeen dee julli, mooy bu ngeen dee def julli gi, bu ngeen ko dee joxe, na ngeen ko julli qiyaaman, moo xam da ngeen a taxaw, wa qu'udan, moo xam da ngeen a toog, wa ala junubikum, même da ngeen a tëdd, mu ni ngeen mën a jullee rek jullee. Fa in xiftum fa rijaalan aw rukbaanan, ndax qadaa itam yor na maanaam mën a joxe. Am na ñu wax loolu ba tey. Fa ida maanantum, bu ngeen demee nag ba am amaan, julli ragal ga jeex na, jóge nañ ca guerre ba, dikk nañ ci dëkk bi. Fa ida ma amantum, nga xam ne am ngeen léegi itminaan, dal ngeen, amatul lu ngeen ragal. Kon nag julli bi ngeen ko jullee dina mat. Julli ragal ga kat daa am ragal a waroon ragal nit. Fa aqimu salaa, taxawal leen julli, indi ponk yi mu mat, indi arkaan yi, waaye bu leen def la ngeen mat rek. Inna salata Ndax julli ci boppam moo nekk kaanat kitaaban, maanaam julli dafa nekk kitaab, maanaam lu ñu bind, lu ñu farataal, wal fardu wal laazimu maktubin wa ma fihi shibaahu lil karaahatin tama, maanaam li ñuy wax mafruud wala maktub wala malzum wala waajib wala maxtuum, yooyu yëpp ñoo bokk daanaka ay maanaam. Gis ngeen ne bu koor, kutiba alaykum siyam la ñu wax, koor kutiba alaykum siyam la ñu wax. Kitaaban dafa nekk lu ñu farataal loo xam ne mawquutan, du lu ñu farataal loo xam ne fii dañ ko wutalul waxtu, waaye mawquutan. Gis nga waxtu julli ni ñu ko wutalee wax, benn bu ci ne ñu lay jàngal ci téere yi, Muxtaar ma fii la tàmbalee, fii la jeexee, daruur ji fii la tàmbalee, fii la jeex. Inna salaata kaanat ala almuminina kitaaban mawquuta, julli dafa am waxtu, ci waxtu yooyu itam ci lañ ko war a joxe. Xanaa nga am ngantul sharia, nelaw wala lu demee noonu. Borom bi subhanahu wa taala ne wala tahinu, bu leen doyee di def ibtigaa'il qawmi, ci sàkku ji gaañu, wëri leen fu ñu nekk ngeen rey leen ñu jeex. Wala tahinu, bu leen doyee di fi ibtigaa'il qawmi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gis nga bi mu nekkee Madina, daanaka fu sariya yi ni mu doon yombi, buy dégg ñu ne ay yéefar ngi fii rek, mu takk benn raay ñu ayo dem leen. Wala tahinu, bu leen doyee di fi ibtigaa'il qawmi, gaañ jëmuñu fenn, ay taxawaalukat lañu, dañ leen a bind fii ci kaw suuf ñu war fee jaamu Yàlla, mais dañ fi tasaare kéefar. Wala tahinu fi ibtigaa'il qawmi, bu leen doyee di ci sax wëri leen fi ibtigaa'il qawmi. Xanaa kon loolu du waxuñu ko yembar de, loolu ki ñu koy wax mooy ku dëgëru fit, a jàmbaar lañ naan ko wat, bul na sa noon bi, maanaam bul ko bàyyi, foo ko mën a fekk duma. Wala tahinu fi ibtigaa'il qawmi, mel na da ngaa bëgg a wax suñu borom subhanahu wa taala ne ko ah xeex bi xeex bi daa xaw métti bi, waaye dóorante jeesi, maanaam dóorante jeesi. Gis nga bala nga xam njàmbaaru saxaaba yi, gis nga bala nga koo xam dëgg-dëgg mooy jihaad amul. Wallahi boo demee ca jihaad ja, moo ko ma tax jihaad ji takkugut, jihaad ji takkugut. Gis nga dañ daan am ci yoon wi, gis nga maanaam diggante Madina ak Uhud, diggante boobu ni mu soree, yoon wi nga war say gileem jegéen ba di jegeñ jegeñ nga boole ko sa ngànnaay, waxu xeex bi takkugut. Coono yu rëy yooyu nga xëy ñeetaal aw sawara fële di ca jaaru, ñee di xool ak xool xasoo Tabuk, xasoo Tabuk dañoo dem ba amuñu luñ naan. Gis nga gileem yi lañ dagg fii, lañ rendi gileem yi, lañ rendi jël karsu ba di naan ndox. Maanaam nga boole loolu te jihaad ji takkugut. Am na ñoo xam ne ku leen fanaan loo ci àll bi ñetti fan amuñu luñ lekk, nga ne la suba nag la guerre bay tàmbali, leen ñibbi, ñibbi la ñuy def. Waaye jihaad dafa laaj kuñ yar ci ruux, maanaam ruux kenn du la yar ci yaram, ci ruux lañ la yar. Sa ruux gi sa diggante ak sa borom maanaam day daf du sore, maanaam bëgg àjjana da lay gënal addina ak li ci biir. Fa ma mataau lxayaati dunia fi l axira illa qalil, ma lakum ida qila lakum infiru fi sabilillahi ittaqaltum ila al ard araditum bil xayaati dunia min al axira. Gis nga suñu borom ni mu yedde, lan moo tax bu ñu leen wax jug leen ngeen naan suñ bagage yi ak di diis diis lu ittaqaltum araditum bil xayaati dunia min al axira, ndax da ngeen a gërëm dund bu suufee gi maanaam min al axira. Fa ma mataau lxayaati dunia fi l axira illa qalil illa tanfiru yuadibukum azaban aliman. Bu ngeen jugul dem léegi Yàlla duma leen ngeen xam. Wa yastabdil qawman gayrakum, indi fi ñeneen ñu bokk te yéen ñoo xam ne ñoom bu ñu santaane danañ dem. Jihaad ja door a tàkk. Boo demee ci jihaad ja nga gis benn waay boo xam ne dañ ne tel bopp bi jël si, nga gis bopp bi naaw, nga si xool bopp bi muy naaw ba tal ci ko fenêtre bi tel. Loolu rek li mën a jógee ci yow ban ngaa dee sax foofu nga toog. Am na ñoo xam ne mosu ñoo gis bopp jàmbur buñ dagg, maanaam bopp buñ gis ñu xool ñu dagg bopp bi rek mën na leen a rey ñoom seen ñëpp. Moo tax jihaad du lu ñu def ci te fekk ni ki yëruwul, wala buñ dagg ab tànkam nga gis mu naaw, bu moytuwul bu dalee ci sa bopp bi sax far yow nga far fa génn ci fekk benn yoon. Lépp day am ci biir jihaad. Ni ko xaw rek man ab loxo lëmu dal ci kaw dënd bi wala tànk dal ci kaw dënd bi, mu ne kii tànk ko mu ñu ne tànk diw, te mu xam diw ko mu wóor ko ne moom tànk bi boo moytuwul foofu la jëm. Naan nañ bàyyi xel jihaad lu rëy la, ñu taxawal islam ji ci seen deret, ñooñu kenn wur leen a fàtte. Ni'ma rijaalu lahum majaalu niilu wanaalu waqtal anaaya. Ni'ma rijaal, ñooñu ñooy ay góor, lahum majaal mooy fu ne wëndeelu nañ, niilu dañ leen a gañe, waaye wanaalu ñoom tam dañoo gañe ci kañ waxtul anaaya yi, waxtuy coono, waxtuy coono, waxtu yu métte métte. Nga ne ah noon bi kat damay dóor, borom bi ne ah in takunu ta'lamuun, bu fekkee ne da ngeen di metti lu dañ laa dóor ab kurfañ masalan, wala ñu dóor la jël si, in takunu ta'lamuun, bu ngeen dee metti lu fay noom ya'lamuun, ñoom tam dañuy metti lu ay yaram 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 wenn la boo ci dóor mu metti. In takunu ta'lamuun fay noom ya'lamuun kama ta'lamuun, comme ni méttee ci yéen rek lay méttee ci ñoom. In yamsaskum qarhun faqad Xaw ma xat ñu ngi ne de buñ fi dóoree nit ba muy waaj faat ña nga ne de itam ñoom dañ leen xaañ, kuñ xaañ xaañ yaa ngi noonu rek, yaram wenn rek la. Ànd ak nag yéen ngeen yaakaar ci Yàlla lu ñu yaakaar, wa tarjuuna min Allahi ma la yarjuun. Ñoom kuy dee rek dem sawara ci saas, yéen nag ku ci dee mubasharatan ila aljanna. Wa tarjuuna min Allahi, gis nga foofu lu am solo, wa tarjuuna min Allah, yaakaar boo koy def la nga yaakaar na bàyyi ko ci Yàlla. Wa tarjuuna min Allah ma la yarjuun, ngeen yaakaar ci borom bi subhanahu wa taala loo xam ne ñoom yaakaaru. Wa kaana Allahu aliman xakima, Yàlla ku xam la, Yàlla xakim la, ku xereñ la. Yàlla ku xam la, Yàlla xakim la. Loolu lu am solo la. Loolu dafay jural doomu aadama ji mu ñeme, mu dëgëru fit. Jullit moom, al muminu al qawiyu ahabu ila Allahi min al mumin al daif. Gis nga, wa fi kullin xayrin ji ma doon wax, wa fi kullin, waaye nag teewul wa fi kullin xayrin, teew ko, teew kullan wa'ada Allahu al husna ja, fi kullin xayrin teewul nag ñëpp, waaye kii daa gën. Al muminu al qawiyu ahabu ila Allahi min al mumin al daif, waaye nag teewul fi kullin xayr, kenn kon yaa ngi yow. Nasalullah taala an yuwaffiqana wa an yuayyidana wa an yudxilana taxta kalaatihi wa xifdihi, innahu wali dalika wal qadru alayhi.